Sëñ bi, man dama am luma buga laajte.
Dooma baal nga wax bu baax. Tey kii moo ñëw, suma rab bu baax bee ñëw.
Dama am luma buga laajte.
Lan nga bëgg a laajte?
Aw.
Li moo tax sawaruma ci nomba Gambie. Lu ndaam sira duma mun a déglu voice bi because connect naa mobile bi ba pare. Ma ko play ñëpp a koo dégg. Xanaa ma transfert ko ci beneen ma mun koo déglu.
Allo.
Zalayxa, dinaa la woo après live bi. Démb dama sonnoon. Allo, waaw, na nga def?
Ça va, sëñ bi.
Waaw.
Yaa ngi ci jàmm? Dama doon laajte ay conseil.
Da nga doon laajte ay conseil?
Waaw, dama bëggoon laajte du genre que madame la, mais sama jëkkër nekk ko fi, mais du genre que dama tout le temps di seetaan ay film promo, mais tout le temps bu ma koy seetaan damay mballu daal. Te dama doon laaj bu fekkee ne loolu day tax xamuma góor daal day tax sa vierge bi dem.
Si, mën na yóbbu vierge nit kay.
Mën na ko yóbbu.
Sooy mballu da ngay dugal wala da ngay ràcc ci bunt bi noonu rek?
Du genre que noonu damay nekk ci njëgënaay rek, mais duma dugal sama loxo de.
Ngegenaay bi ngay képp sa diggante tànk yi?
Waaw.
Di seetaanaale di ñeppaaxu?
Waaw.
Dem nga daanu bi ngay daanu ak ni ngay tëjee affaire bi noonu mooy bës ndaw li ba mu génn. Xam naa yow sa ndaw li mu ngi ci ngegenaay bi.
Subhanallah.
Allahu akbar. Loo may subhanallah? Yaa jël sa ngegenaay képp sa ndaw mu dem nga naan ma subhanallah. Sa ndaw laa ngi ci ngegenaay bi.
D'accord, merci.
Ay, xanaa kii ibaadu la, taalibe Omar Sall la, mu naan ma subhanallah. Boo ma subhanallah ma yu xadilooy mbee la subhanoo kuntu de. Mu naan ma subhanallah. Jàpp ngegenaay di képp ba sa ndaw dem mag ñi nga naan ma subhanallah. Man lu tax man suma njaboot gi yeb ma, dañuy ñëw laaj ma, ma tontu ñu jaxase ma ak Yàlla. Subhanallah, allahu akbar kabiran walhamdulillahi kasiran wa laa ilaha illallah wallahu akbar. Yow danga ma gën a bëgg Yàlla yow. Ma subhanallah ci biti. Sa réseau baa ngay connecté ba tey, wàccal tuuti. Ah, man kii Jaara Buso, kii lu ma ko war a wax? Képp ngegenaay ba sa ndaw dem nga naan ma subhanallah.
Allo.
Allo.
Oui, sëñ Ahmed, ça va?
Ça va bien kay.
Yaa ngi si jàmm? Namu naa la.
Maa la raw.
Man de daa am lu ma la bëggoon a laaj.
Aha.
Dama am jëkkër, mais man aawa laa.
Waaw, awa yaay, awa yaay.
Waaye sama jëkkër
Awa yaay.
Mu takk jabar di fase, takk di fase, takk di fase rek. Te man bëgg naa xam lu tax ma ñoom mu leen takk di fase te man mënumaa fase. Te man su ma jotee woon moom ñaan ko sama baat fii suba sa taxul mu may ma baat. Man daal comprendre ma.
Lii mooy sa question?
Li mooy sama question, waa. Danga ko.
Wàccal ci suuf. Ali question la. Ah wala su ma jëkkër day takk di fase, mënumaa fase, lu tax? Doo dem laaj ko sa jëkkër na ko lu tax may jigéen ñii di jigéen bu ñu la ñaanee baat doo fase, nga may fase? Nga naan ma xam nga kii day jaayu rek, kii day xandaal rek. Ah wala mu ngi takk peut-être jigéen ñooñu dañoo am fayda, buñ gisul luñ xam dem, yow nga toog parce que yaa ne da ngay ñaan ba ça veut dire que sa xol seddul, waaye dee la fa teg. Ñàkk fayda, ñàkk foo jëm, ñàkk personnalité moo la fa teg. Waaye jeneen jigéen yu am classe nawle laa ni ngeen nekkee man ci digg dëkk bi ñaaw na. Waaye ma sonal torop. Question bu ne nit dina fi mus a ñëw rek laaj ma su ma doon la yaay bi lu fa nekk. Su boobaa bu ma leen tontoo ngeen xam.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, si xame.
Waaw.
Man dama la bëgg a laaj.
Loo ma bëgg a laaj?
Man am naa presque 26 ans.
Waaw.
Ku ma génn danga may bàyyi parce que doo dangay bëgg di sekk ak man ay yooyu noonu te duma ko nangu. Léegi loolu ci relation bi da cee war a am wala?
Sa wax bi leeru, danga ko junj, toj ko mu leer. Man fii dañuy bëgg waxu nandite, na leer, tontu bi leer, nga wàcc keneen ñëw. Lan nga bëgg a wax?
Waa dam kon mo su may génn nit ki.
Waaw.
Day bëgg ñuy flirter ay yooyu noonu te man loolu duma ko nangu.
Yooyu noonu mooy yan? Flirter xam naa ko, mais yooyu noonu mooy lan? Ah.
Allo.
Waaw, flirter leer na, waaye yooyu noonu mooy lan? Di nga ay wàcc de, wax bu leeru nu xam-xam di leere. Ñëw rek ne ma dañu bëgg di flirter yooyu noonu. Yooyu noonu mën na nekk maye xaalis, mën na nekk julli, I don't know, xaw ma. Wax ju yeggut duma ko xam parce que dof la. Man wéruma, man tubaab bi den ma diagnose ba xam ne dama feebar. Allo?
Allo.
Waaw.
Allo.
Maa ngi lay déglu, madame.
Allo.
Wàccal ci biti ak sa biir bu bari bii waay. Ngay allo allo noonu. Allo?
Allo.
Oui.
Allo.
Yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Chéri.
Yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Dama la namm rek. Dama la.
Wàccal sa lii lan la nii?
Allo.
Allo?
Cheikh bi, noo def?
Maa ngi fi. Yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Kon du ci man, ci ñoom la.
D'accord. Dama amoon benn question bu may laajte.
Bismillah.
Dama marié.
Waaw.
Mais sama jëkkër, affaire am bi dafa rëy torop. Ma ne ko booy laalante ak man dangay def ndànk parce que ni ngay def ni dafa metti, bu yàggee mën na yaatal sama affaire bi. Nag moom da koy bëgg pendant bu tëbalee tey, bu subaa mu defaat ko, bu tëbalee tey, bu subaa mu tëdd ak yow. Ma ne ko loolu dafa bëri parce que lii day yàq sama kanam. Mu ne ma loolu nga wax, Yàlla dala siy bindal bàkkaar.
Ah.
Ma ne ko ah, mënuma see am bàkkaar parce que man maa ngi xool sama santé yooyu noonu. Mu ne ma déedéet, parce que yow da nga ne ci néegu sëy, waroo wax ne sama affaire bi day yàq sa kanam, da koy yaatal. Loolu nga wax, Yàlla dala siy bindal bàkkaar. Ma ne ko man bañuma li nga wax, mais lii nii su ma ko dëkkee chaque jour wala ni comme ni nga koy defee nii di tëbal tey bu subaa nga def, mën na yaatal sama kanam. Loolu nag laa la ko waxee, mais waxuma ko pour am bàkkaar. Mu ne ma laajal ku la neex, loolu boo ko waxee Yàlla dala siy bindal bàkkaar. May laajte ndegam loolu dama si am bàkkaar wala dama si am bàkkaar.
Man nag dama nekkul ci bàkkaar ak tiyaaba, man ci nit laa ne. Léegi lu ma la bëgg a laaj mooy sa kanam gi bu yaatoo et après?
Sama affaire jëkkër bi dafa rëy, sëñ bi, torop.
Question laa laaj, da nga koy déglu tontu ko. Ma ne sa kanam gi bu yaatoo et après?
Ah, parce que damay dégg parfois ngay wax ne bu yaatoo du kii du du neex, du baax.
Sa diggante Yàlla ci man nga ko déggee. Yow yaa ngi may sosal de, man dama ko mus a wax. Waaye lu ma la def ba nga may sosal?
Ah, Parfois ki say biir wax.
Man wax ma nu ma ko waxee ak fu ma ko waxee. Seede yaa ngi nii, 5000 personnes ñu ngi may seede. Man lan laa wax ci lëf lu yaatu man? Ah kay, du ci am bu ma sosal de. Léegi dama lay laaj, sa kanam gi bu yaatoo et après?
Waaye sëñ bi tamit waaye Moom xam nga ne yow sëñ bi, yow xam nga ne loolu moom bu yaatoo du kii, du am benn kii importance.
Lu tax? Déglul bu baax. Lenn rek a yaatu mooy lu fa dugg te mu ëpp ko day yaatu.
Waaw. Waaw.
Mais loo xam ne sa jëkkër moo la can, moom sa loolu noonu da ca dugal lam ca war a dugal, mu yem ci rokk.
Waaw.
Waaye loolu ndamal jeeg la. Tëddal.
Waaw.
Tëddal, yaa sa yi tëddal. Yow da nga fas yéene tasaat dem feneen wala da nga bëgg a dee ak moom?
Tasuma de, waaye tëdd bi dafa metti, day jàpp sama naq bi.
Waa léegi comme tasoo nag te mooy sa jëkkër moo la can, Mu naan affaire bi day yaatu yaatu fan. Gis nga, demal tëddi ba pare. Benn fan bi ngay tëbal dafa ëpp ci moom, jox ko ko chaque jour.
D'accord.
Demal tëddi.
Dinaa ko def.
Jërëjëf, demal tëddi. Nit ñaa ngi jënd régu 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 mooy suma garab gi may jaay, nga xam ne dafay yokk affaire mu gën a gudd, gën a rëy.
D'accord.
Yow sa jëkkër bu doon moom rek suma jaay du dox. Demal tëddi. Yaa sëyi woon laalante gisoo kum rey. Tëddal. Bu la ko timbaxee nga rimbax ko ko fenn la dut mujj. Naq bu métti bi, naq bu métti bi, liw li liw li ngelaw li la da nga ko miine gud, mais boo miinee bu ne carax mu ne yarax. Ay tëddal waay, ah tëddal, mën nga tëddi te noppi. Allo? Déedéet, duma ko mën a def te dama lay bloqué directement, na keneen ñëw. Ku am ñaari téléphone bul ma woo, wala nga fay benn bi wàññi benn bi. Suma machine yi dafa sophisticate, daf may indil biir wi te man dama ADHD, feebaru bopp la. Bu biir wi ñëwee suma rab yi day ñëw, man naqari deret toog fi, duma kaf duma ree. Te man suma life du life bu simple, life extraordinaire la. Man damay servir énergie. Bu ngeen ma merloo, ñi may seetaan seen guddi day yàqu. Bugguma mer, bu fi kenn indi biir wi ci biti. Allo?
Allo tonton Mohamed.
Nga ne tonton lan?
Tonton Ahmed.
Yow xanaa Saalum Saalum nga?
Déedéet, duma Saalum Saalum de.
Yow foo dëkk Sénégal?
Côté Thiès.
Côté Thiès.
Mhm.
Lu tax nga yéeg suma live tey?
En fait,
Loo bëgg?
Ah, dama mën benn question boo ma bëgg a laaj.
Lan la?
Par exemple man sama sexe bi mu si dugalee sama loxo bi,
Ah.
day mel ni dafa am lu nekk si biir, xawma, comme genre làmmiñ daal.
Waaw.
Man dama xam loolu dafa lu nooy nepp la daal. Boo toogee, boo dugalee ci, boo jël sa loxo boo dugalee ci biir rek, moom ngay njëkk a jot.
Waaw. Waaw.
Te man ma xamul xam dama am infection wala xawma lan la.
Yow ñaata at nga am?
23.
Sa loxo bi lu muy def sa lëf li?
Moom dama awma habitude di jël sama loxo di ko dugal sama sexe, mais dama dem benn jour dama essayé ma dugal, mais affaire bi comme si que làmmiñ lañ jël teg ko foofu.
Waa léegi sa loxo bi lu mu doon def sa lëf li mooy suma question. Tontu loolu, lu sa loxo doon def sa lëf li?
Waaw, dama doon essayé rek.
Essayé lan?
Ah, xool ba xam lu nekk ci biir, mu dugal affaire bi mel ni comme genre làmmiñ. Man xawma ba xam c'est normal wala dama feebar wala ma ne xaaral ma yéeg ma laaj la ko.
Madame, lëf noonu la mel. Loolu mooy réponse bi.
Hmm?
C'est normal, ma ne lëf noonu la mel.
Ah, kon baax na.
Jërëjëf.
Merci.
Merci. Man dinaa bàyyi live. Xam nga ne moos fekk ganaar toog nga ne ganaar gi dafa am dunq, mais ganaar ak dunq am. Ak yow question bi dëgg mooy sa loxo li lu mu doon def foofu, ban soxla nga fa am? Waaye yéen, yéen ñiy seetaan, du ngeen xool seen téléphone ba xam ndax lii TikTok bu baax bi ngeen téléchargé wala dafa am yu Chinois yi defaraat te yëguñ ko. May wax mu naan dama ko kii mu kii mais affaire de lëf sax laay génn parce que man mii suma xel mi dafa cagat, dafa kii te nit ñi dañuy xooñ dama dar. Allo?
Hello.
Waaw.
Ça va, Cheikh Ahmed?
Ça va bien.
Dama doon nelaw, dama yeewu léegi nii dégg ñu ne xawma Sonko moo jur doomu nday Xadi Njaay, mu ne xaama laaj la dëgg la wala.
Wàccel ci suuf. Suma live kenn du fi wax Sonko lu naqari ak lu ñaaw désormais.
Non, dama doon nelaw, non, dama yeewu dégg ñu koy wax rek ma ne xaar.
Non, bés ni ki tey yow bokkatoo sumay taalibe, bokkatoo si suma taalibe, yow génnee naa la ci biti.
Déet sëñ bi, Danga maa delloo sama njébbal.
Delloo naa la sa njëbbal te bu ma waxati sëriñ bu fi ñëwati ba ma bala.
Waa Cheikh bi, waa baal ma, baal ma, waa baal ma.
Léegi retirer propos yi.
Waa léegi baal ma, lu ma ko def
Retirer propos yi.
Maa ngi jégalu.
Waa ne Waa neel duulkat yi ñoo ko duul.
Maa ngi jégalu, Sonko nit ku baax la. Yal na ko fi Yàlla bàyyi.
Waxal loolu ma dégg. Neel duulkat yi ñoo ko duul ma dégg.
Yéen duulkat yiy duulal Sonko, yéen laa bëgg seen duul yi ngeen teg ko ci suuf. Sonko nit ku baax la, lu def lu bon xamu ko.
Très bien. Très bien.
Waaw, ci kanam.
Waa Ñëwaat nga delloo.
Def lu bon xamu ko. Loo bëgg laa bëgg waa.
Nanguwaat naa sa njébbal. Barki Sëriñ Bamba.
Jëlaat nga ko kon baax.
Non, jëlaat naa ko. Fu mu nekk nii yaa ngi ci première rangée bi. Yow yaa jiitu Jaara Buso, yaa jiitu Joojo Mbay, yaa jiitu Xadiloo, yow yaa ngi ca kanam. Dinaa leen ko waxal Sénégal, dama bëgg ngeen dégg ko. Macky Sall, fu ñu koy waxee lu bon duma ko fekkee te du doon suma kanam. Désormais Seydina Ousmane Sonko mu sell mi mu ngi suma ginnaaw. Bu ko kenn waxati lu bon, bugguma koo dégg. Ndax Matar Gueye mooy suma noon, mu cottal ma Matar Gueye, ma bëgg ci Sonko. Sa nooni noon sa noon la, mais ki ñuus sa noon buddi ay kàppam yi wow sa soppe la. Fii laa ne. Macky Sall nag moom suma baay la, ndax sa baay xarit sa baay la. Ba pare ah Sall ngaari lam toora bul gëdal, yàgg na maa teral nag. Waaw, bugguma di dund daal di fàtte ku ma teraloon démb. Macky Sall daf ma teral, mais Ousmane Sonko mii, suma life bi duñ ko fi wax lu ñaaw de. Waaw, wax dëgg Yàlla du am. Maa moom suma téléphone, maa moom suma life, bugguma ko dégg. Waa lii dafa métti wala méttiwul? Nekkuma fi Sonko baax ak baaxut, moom la ak du moom. Dama ne man suma gémmiñ gi du wax lu ñaaw, duñ suma nopp du déglu lu ñaaw ci moom, ci suma life, ci suma numéro téléphone. Lii rek laa wax. C'est pas méchant, méttiwul. Ko fi kenn waxati. Allo?
Allo, Cheikh bi.
Waaw, na nga def?
Ci loo ne, namm naa la.
Waaye maa ngi nii rek, maa ngi ci jàmm.
Waa Cheikh bi, man lenn moo ma jaaxal.
Ah.
Bu pare indisposé ba pare.
Waaw.
Damay am envie, looloo ma jaaxal.
Waaw.
Man loolu jaaxal na ma de. Te Man dama divorcé, te man dama divorcé, mais bu ma indisposé ba pare damay am envie.
Allo?
Wala dama torox.
Ah déedéet déedéet, toroxoo. Ñu fii kenn toroxu fi, ñun ñëpp nit leen. Mais dama la bëgg a wax dara.
Waa.
Mais jigéen nga, normal nga, sa circle bi moo ñëw nga pare régal am envie. Léegi nag su boobaa da ngay jàng Wattiini wa zeytooni, nga tëfli ko sa loxo bi, laal ko sa copparet bi, di envie bi dina dem, dégg nga?
Waa. Loolu rek la, est-ce que dina dem?
Defal li ma la wax.
Waa baax na, dinaa ko def.
Boo amee envie del jàng Wattiini wa zeytooni rek di ko moccee sa bajo bi, envie bi day dem, dégg nga?
Merci. Waaye man envie boobu bëgguma ko, man envie na solo laa bëgg.
Hmm?
Man envie solo laa bëgg.
Ah, su boobaa bu ci ut solution, demal wuti sullu te may ma jàmm, man ma live. Man pour man solution nga bëgg, mais yow sullu nga bëgg, sullu yaa ngi ci dëkk bi te yow miin nga sullu, xam nga fi mu am, doo fa dem uti sullu te may ñu ñun ñu def suñu live tranquillement, calmement.
Waaye jëkkër, dama am jëkkër na sëñ bi.
Waa li nga dem sa jëkkër mu tëddee la.
Waa mais nekku fi.
Nga wax ko mu indi la fam ne, wala moom mu ñëw ngeen sëy, munu ko mu may la baat nga wuti sullu, may ñu ñu live.
Waa baax na, merci.
Cim ci biti. Wala taxale munuñ ñoo may ñun jàmm, ñun célibataire yi, ñu maanaam ñu xadiloo mu nga Florida toog ak ngorom. Joojo Mbay moom mu ngi wër ni doola ci biir Amérique, te mu nga North Carolina, suba mu nga Mississippi, suba mu nga Atlanta, mu ngi wër rek, mu ngi toog ak ngorom. Sa Abdou Baram mu ngi toog ak ngorom. Daba neer mu ngi toog ak ngoram. Ndeela traiteur mu ngay wër Afrique toog ak ngoram. Jeeg ji ñëpp di ma bu leen ma xool, sëgg leen, war ngeen a am gàcce seen lamb ngeen di xulli nii di xaar seen tur, xam ngeen ne ci ngeen bokk, gëmmu leen. Yéen ñëpp a ngi toog nii ransaloo. Ah, mu nga New York, mu nga fële nu dëkk bi tuddati, Canada toog.
Soo demee salon Xadi Baabu ak salon Yaama Caam, célibataire yaa ngi fa bëre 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 bëri bay bëgg a dee. Ñëpp a ngi toog amuñ jëkkër. Xale yi topp ñu sullu koy katt lëf. Lan la? Waaye yéen di ngeen ñu sonal waay yi. Ah, ma kenn merloo ci yéen. Allo?
Allo sëñ bi.
Waaw.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulillah.
Daal man benn question rek laa bëggoon.
Mooy lan?
Man daal sama man ñaareel laa. Sama jëkkër léegi bi ma takkee ba léegi, aaw bi da koy aay boppam.
Waaw.
Léegi nag moom day bëgg toujours muy ñëw si man.
Waaw.
Moom daal xoolul ay fi ay ñàkk fi ay. Su ñëwee dama koy wax ne ko ni loolu sàcc ay la, mais daf may ne non non, parce que moom jëlul ayam. Ma bëggoon na xam nag yow loolu lu ma ci lislaam wax. Des fois damay ragal sax.
Yow loo ci lijjantee lislaam yow?
Wala dama torox. Nu may def?
Yow lu sa yoon?
Dama xaw a ragal.
Tëj sa gémmiñ gi. Yow jabar nga. Danga légal.
Aha.
Mooy ñëw mooy tëdde. Yow loo ci lijjantee lislaam ak ay ab hadis?
Waaw.
Sens bu ñëwee sa loxo capitalise ci jël ko normal. Lu sa yoon ci ay ak hadis? Moom mi takk ñaari jabar, Yàlla noon ko yemale leen, boo mënul yemal ci benn mu takk ñaar, moom moo war a lijjanti ji lu ca Yàlla wax, waaye du yow. Lu sa yoon?
Ah.
Xam nga Yàlla da leen di teral ngeen féministe di wër Aaya aaya Yàlla Yàlla Yàlla.
Ragal rek damay dégg ñu naan.
Yow Yàlla daf la ci sant dara? Yow ngay jabar, ñu takk la, jox la aaya, tëddee la, doo tëdd mu neex.
Kon baax na.
Ah, man lii xamatuma lan la. Wàccal ci biti te dem tëddi.
Loolu daal laa ci doon ragal.
Dema tëddi mu naan Yàlla. Waaye la dama yow yaay seytaane. Yow nga am wujju ni wujji métti, mu ne day gedd di kepp bunt bi. Yow jëkkër ji bu ko keppee mu ñëw jox la, doo jël te wax alhamdulillah. Yow alhamdulillah rek laa la sant. Santal Yàlla, jullil ci yonantu bi, santal sa ñaari waay jur yi. Ngay wër laay fi naan lu ci Yàlla wax, lu ci yonantu bi wax. Xaw ma dara lu ci Yàlla wax lu may nga sant Yàlla. Yow moom sa maas gi la Yàlla di ubbil àjjana, nga naan safara lu fa nekk ma dem xool. Ki mooy imbécile, ki moo gore di. Allo?
Allo, oui.
Ça va?
Ça va, Cheikh Ahmed.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm kay, sant Yàlla bu baax.
Téléphone bi la jege mën nga koo sori wala nga fay ko wala mënoo ko?
Non, xaar ma puus, damay puus.
Ah, mooy jàmm. Bu leen indi suma rab yi tey, énergie bu baax laa indi.
Waaw. Yaa moo tax nag man tam ma bëgg a indiwaale beneen énergie.
Ah, luy sa tànk?
Cheikh bi de, man de wax dëgg fa Yàlla, xam nga lan moo ma yéegal? Dama am jëkkër, sama jëkkër daf may dëbb ci.
May ma, xaar xaar xaar. Yéen ñiy wax ne appel yi du jàll, appel yaa ngi jàll, dafay bari. Su benn di wax, yéen ñeent bu ngeen wooree wootee ndoor da koy bloqué. Mais feeg maa ngi toog ci live bi, awma ku may jël ak ku may bàyyi lu dul góor. Bugguma góor, bugguma ko am bruit, parce que benn bruit bu nekk dafay multiplier par ñaar suma nopp yi. Bugguma ko, lii rek laa bañ. Mais ku woote dama lay jël, te ku fi woote même bu ma la xamee damay mel ni xaw ma la, parce que woowoo ma man live bi nga woote. Damay bëgg di séparer entre man personnel ak li nga xam ne moom lay def ci internet bi. Kon bañu maa jël kenn, da ngeen di insister, mais da ngeen di wootee stratégie. Da ngeen di xaar ba nit ki di wax ba mel ni kuy waaj a daana, ngeen woote ba ko fa. Su wàccee rek yow yaay dugg. Mais yéen da ngeen di woote mu sone, ngeen coupé, woote coupé. Moo tax di ngeen woote 20 fois. Da ngeen di toog ba xaar ne nit kaa ngi waaj a wàcc, xam nga ne wax ji léegi mu daanu, yow nga woote ba ko fa. Suy coupé rek yow sa appel mooy dugg. Noonu ngeen di ne nandite maa uy nii de laa bëggoon a def leen nandite far ma pes suma bopp. Cat la madame. Waaw, nga ne?
Waaw, ma ne Cheikh. Man de sama taat yi ci ginnaaw day metti di metti parce que dañ ma dëbba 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 dëbb ba xaw ma na muy nuru. Léegi looloo tax ma ne damay woote parce que sama jëkkër day sëy ak man ci ginnaaw, te man instant yii loolu dafa metti, sama Sama tegukaay taat yi mënatuma ko teg ndax day metti. Moo tax ma ne xaaral ma woo.
Maanaam ginnaaw mooy lan? Mooy sa tuun gi la lay tëddee.
Sama bun bi, waa, sama bun bi léegi daa dem bay metti daa instant yii dafa mel ni kaani lañ ci sox.
Te yow neex na la nga jox ko sa bun gi?
Non, sama bun bi bugguma ko jox de, mais moom moo koy laajte di ko forcer.
Léegi Léegi déedéet, moom moo la koy laaj nga di ko jox.
Joxuma ko ko.
Nu mu ko jotee fi bun nekk ak kii, nu mu ko jotee?
Su ma tëddee daf may xëcc rek dugal ko si bun bi.
Bun yombewul noonu, madame.
Waaw, non si.
Ah, kon de sa bun gi yàgg naa yaatu. Noo def bam yaatoo noonu? Roof rek dugal. Yow mbirum taat la ñuy waxtaan, dama cee am doctorat.
Non, xam naa lool de, Cheikh.
Waa léegi yow de defal ndànk, madame. Am de ak kaay kaay kaay, amul benn bun ci àddina bu ñuy jël rek roof mu dem, munul nekk.
Non, dëgër na de, moom da siy sot lubrifiant ba pare. Xam ne bu ñëwee rek day
Waa kon kay mu ngoog. Léegi kon ñëw nga, kon kay yow la neex nga jox ko bun. Yow mu leer la ne ñu ngi sotti lubrifiant sa bun gi di puus muy dem, nga toog ba sa taati di métti, yow la neex, complice nga. Li ma la ciy xamal du gudd du métti.
Man kay munu.
Yàlla daf ne dafa xaraam, lu Yàlla xaraamal bu la ko kenn def. Ba pare nga seetu sa jëkkër yoos la wala ubbi.
Dëgg la. Dinaa ko saytu kay.
Wàccal ci suuf. Muy fen naan daf koy xàcc rek dugal. Ban bun la ñuy xàcc rek dugal? Nekkee sa ba juum ba bay jàll ci kii bi sax, da ngay xam ne fii du yoon bu baax bi. Da ngay mel ni ku mbëkk doo daan. Bu ko bëggul na la aya du foofu. Yow mi, yow it boo ko bëggul xam ne du fii. Bu ma wax loo waaye xale yaa ngi may seetaan. Yow ngay xonqal dikk di fen naan day puus rek dugg. Kon yow sa bun gi yaatu na, lu ko yaatal? Tooñ la mag yuy live toog nga ñu indil waxi bun ci biti. Allo?
Allo, oui.
Ça va?
Ça va bien.
Aha.
Man de dafa am lu bëggoon laajte.
Lan nga ma bëggoon laajte?
Bon, man célibataire laa. Léegi nag dama am ñaari xale yu góor yu may demandé en mariage. Kenn ki nekkul Sénégal, mais keneen ki ci Afrique fii la nekk, mais du Sénégal quoi.
Madame, kon ñaar ñi nekkuñ Sénégal. Lan mooy kenn ki Sénégal la, kenn ki ci Afrique mais nekkul Sénégal? Ñaar ñi nekkuñ Sénégal, point.
Waa, nekkuñu Sénégal, mais nag man ki ma bëgg ki kooku aawa lu may doyee, mais kooku dafa nay. Keneen ki nag moom machallah moom may defaral lépp, waaye moom deuxième femme lu ma bëgg a doyee et tout. Mais man à chaque jour su ma laajte conseil, ñu dañ may wax ne kii mën na am du la defar dara, mais soo leen demee ba sëy dina la defaral. Man daal loolu moo taxit bëgg naa ko de, mais loolu moo taxit dama xaw a ragal daal.
Fii rek la woon, madame.
Waaw.
Wàccal. Xawma lii lu ci jar yéeg live di buuxante bay may def ay 18 appel te jotoo ma. Pour lan la? Ci biti.
Allo.
Allo.
Cheikh bi.
Waaw. Ah.
Allo, noo def, Cheikh bi?
Nii rek.
Yaa ngi ci jàmm? Cheikh bi, je suis personnel de santé, dama am benn affaire bu ma arrivé.
Dégguma li nga wax, nga ne?
Mais affaire bi, ma ne je suis personnel de santé, dafa am benn affaire bu ma arrivé wu.
Mooy lan?
Mais on dirait que affaire bi bàyyiwuma ba tey. Dama mësa dem benn clinique, comme ñun ni ñuy garder rek, dañuy garder ci clinique yi, garder tey, garder fee. Léegi ma am benn malade boo xam ne da ci am malade yu am xaalis yoo xam ne malade particulier la ñuy nekk. Allo?
Allo.
Maa ngi lay déglu madame, maa ngi lay déglu, yow rek laay déglu.
Waaw, malade particulier lañuy nekk. Léegi boo gardé yow yaak ñoom yenay fanaan ci salle bi, danga koy surveiller. May surveiller malade bi, am lu jota am sama diggante ak moom. Léegi bim ci amee, malade bi bàyyiw ma, daf ma topp. Ñu koy seq de temps en temps, di ko seq, di ko seq, di ko seq ba fii may waxee ak yow. Léegi la génn sama kër, may taal, may seetaan sa live ne naa la woo. Mais waa ji wax fu dëgg Yàlla mën na torop, parce que man sa taalibe laa te moom aussi sa taalibe la.
Mën na la.
Mën na bojj bojjal daal ñu mante, moom mën na ko wax dëgg Yàlla.
Mën na laalante.
Bu neex.
Ok.
Ndax sa taalibe la, parce que affaire bi bi muy ñëw première fois, sa taalibe la, xam naa ne sa taalibe la, te man waa ji soofu ma comme problème mu tànk la amee woon. Moom mënul woon def mouvement, man maa yéegoon ci kawam rek toog, comme noonu nga koy waxee rek, boo yéegee rek toogal te bul gaañ, nga soqante soqante bu doy waar.
Maanaam yow da ngay faj malade, malade ñëw nga tëddee ko.
Léegi nag Moom ma tëddee.
Ok. Ah, procureur de la République, am naa numéro am. Maanaam liggéeykat bu war a faj nit mu ñëw mu tëddee ko, crime la ci àddina bi. Ki woote fii, am naa numéro bu ngeen ko soxlee woo leen ma, ma jox leen ko ngeen tëj ko. Parce que kii dafa violé malade bi, ndax feebar mën naa yéeg ba du am xel, daf ko violé. Ku am tànk nga dem yéeg ci kawam, munoon nga ko rey. Donc kii procureur, xam naa numéro man la woo. Bu dee day fen, woo leen ko mu def jéggalu national, bu dee dëgg ngeen tëj ko. La ni live am na rek nga dugg di créer sa duul yi ba créer lu la war a mën a yóbbu ko sa te xamoo sa danger bi, gravité bi. Man xale yi dama ragal ne safara moo leen di waaj a woo ñuy dem wuyu ji safara. Kii vrai mbaam la waay. Allo.
Allo.
Madame, fi nga nekk dafa bari bruit.
Waaw, maa ngi déplacé. Allo.
Waa bismillah, maa ngi lay dégg.
Ah, ça va, Cheikh Ahmed?
Ça va très bien.
Yaa ngi ci jàmm? Man dama am nekk sama jëkkër, dama am ak moom problème, dama bëggoon ñëw nga conseillé ma.
Luy sa problème?
Man daal dama nekk sama jëkkër, waaye man sama jëkkër bi may takk defu si mu man dara, parce que samay mbokk ñoo ko waxoon ne ko loolu yëpp garaawut, waaye man fii.
Wàcca sa dégg-dégg naqari na nga nar a ràcc sa histoire suma jëkkër man kii ci biti. Allo.
Allo.
Waaw.
Oui, sëñ bi.
Waaw. Sa réseau trahir na la.
Allo.
Oui, allo.
Salaamaaleykum Seex bi, ñu ngi ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Seex bi, au fait dama yéegoon sa live pour laaj la ay affaire et tout, parce que man dama am ku may waxal, ku may génnal daal, mais bokkuñu fu ñu nekk nag. Ñu am projet de mariage instant bii nii, mais man li ma jaaxal mooy dañuy waxtaan yenn saay ba des fois dañuy dugg ci ay intimité et tout. Juste pour bëgg a xam daal di ko laaj, mais moom daf ma xamal que ni moom du gént, musul daanu daal. Te man d'après lu ma xam, que góor war a gént loolu noonu c'est normal et tout. Loolu moo ma xaw a jaaxal, perturbé sama xel bi, ma ne Bala ma dugg ci sëy bi naa laajte ba xam.
Laajte bi gën a gaaw mooy nga dem flirter ak moom mu koddal nga xool ndax dëgër na. Mais man loo ma ci laaj, aw ma réponse bi parce que c'est pas forcément da ngay gént.
Mais ni
Man maa ngi nii toog, góor laa, am naa doom, musuma gént.
Ok, kon c'est possible.
Ma ne man musuma gént, nga ne ma c'est possible.
D'accord.
C'est pas forcément ku géntul doo góor, loolu ci signe yi la bokk, mais kenn ku nekk da nga am lu spécial.
Mhm.
Mais yow yaay sëy ak moom, laaj ko na ko ndax mu ngi koddal, bu ne waa baax na nga dem.
Mhm.
Da nga koy laaj. Sexualité du yëfu bon.
D'accord.
Soo demee bay sëy ak nit, wàllum sexe a tax, ndax l'islam daf ne ku yombul takk, kon sexe da ci am solo. Da ngeen di waxtaan. Yow ndax yaa ngi koddal?
Ok.
Waaw. Ndax mës nga daanu? Mu ne déedéet. Xam nga daanu? Déedéet. Am nga sperme? Xaw ma ci dara. Nga ne ko demal nga vérifier xool, wala mu waaxu dem ci docteur ñu seetal ko xool. Mais ki nga war a tëddal, war a sëy ak moom, boo ko rusee laaj, def nga li gën a métti, ndax ñëw nga ci live fu 6000 personnes di woote di laajte.
Mhm.
Boo toogoon ak sa far laaj ko ko, benn nit la, ñaari nit, kersa amu ci. Le fait que mën nga ñëw live rek, war nga mën a am audacité toog ak moom, wax ak moom.
Pourtant laaj naa ko de, cheikh bi.
Lum la tontu?
Que moom musul daanu la ma wax, mais moom daal dina ko dal daal en grosso modo.
Waa léegi kon léegi loo ma ciy laajaat man? Yow xam nga ne mu ngi ko dal, xam nga ne góor la, dafa téye boppam.
Waa
Léegi man loo ma ciy laaj man?
Waa cheikh bi, dama bëgg lu leer rek parce que man tamit.
Li leer dafa weesu borom koy bi na la mu ngi koddal te nga nobanteeg moom. Lu leer ci mën nga ko mën a déggee. Borom koy bi nee na mu ngi koddal, góor la, nga ne yow da nga koy romb laaj beneen borom koy bu nekk Amérique.
Waa cheikh bi.
Quelle réponse ngay xaar ci biti? Génn acca dama tëddi. Waaye yéen kii lii dëgg la. Nga am far nga laaj ko mu ne moom mu ngi koddal, yow nga ne man ngay laaj. Suñ koddal daf di benn. Man maa war a dëggal ne moom góor la wala du góor. Mais tu es une imbécile quand même. Borom koy bi mu ne mu ngi koddal, doo ko gëm. Ñu ñëw di ma laaj suma far bi. Da ngeen bëgg ma commencé di leen dul wala di leen wax dëgg?
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Baax mat naa def.
Kolekum de.
Ku la dee xawax di lañ kaa wax.
Xëdi jàmm la am.
Jàmm rek kay.
Ana waa kër?
Ñu nga fi.
Ma nawet bi wàcc ngeenam?
Nawet bi waa wàcc na fu nekkee fa nga waaja duggaat ci nawet bi rek.
Ma ana nijaay xamin suma nijaay Ablaay xamin.
Yaa la xaminde mu fi rek yow.
Xanaa léegi bëti naqari na de.
Bëti waa bëti kay fu ne xaw naa te ne xanaa dàtt ji kay la mënta ba mu ngi koy fa xenn sa dàtt ji rek ba ngoon mu dikk toog.
Xew fa mage.
Dafa mage billahi mu ngi koy fa mage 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 fu ne daa booni guy ko rek fu ne Dakar.
Ma gune mi ñu ngi koy dimbaleem.
Gune waa ñu ngi kaa dimbale di gune de fañ kaa dimbale waa léeg-léeg mu xeeb sax luñ ko da dimbale waaye nag
Ah fañ baax de, surtout doomi xaawa bi xaawa bi fa sonn de, waaye ñaareel bi de fa bon moom. Gune mi duñ mën kasaara.
Ñaaxee xam xamula ci dara de, xamula ci dara de naa ko ne baaxam la de war ngaa gërëm.
Fañ bona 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 bon fañ sonnaloon suma nijaay de.
Xi xamoo ci dara sax nijaay de sonn gam sonn ëpp sax.
Doomi xaawa bi de moom buñ defee rek war nañoo de seen ndey fa sonn ci kët ga.
Fa sonn ci kër ga wallaay fa sonn waaye tarawul na fu ne doomu ñaare ba la gën a bëgg.
Fa sonn, fa sonn, fa sonn.
Waaye fu ne doomu ñaare la la gën a bëgg sax fu ne sa doomu xaawa bi moom xamu loolu lum da.
Nijaay Ablaay de fa jeng rek, nijaay suma nijaay Ablaay fa jeng.
Wallaay su nijaay Ablaay de man fu ma mujjee jaaxal ba xam ne ko nijaay Ablaay nii borom kër du ko doxalee, borom kër faa xool li nga xam ne ni mu gën a rafet mënu ko def ci këtam, waaye yow de seetlu la ne rek nga def.
Ah suma nijaay de fa jeng jëm ci ñaareel bi de, waaye xaawa bi de moo baax ci moom.
Ah sa nijaay nag yow wax dëgg Yàlla, ah war na xam ko da waxal de, wax dëgg Yàlla war na xam ko da waxal de, fu ne dafa gën a naqat deret moom.
Maana gune xoja gi mu ki fa bambara ba fa newetoon xatam hëmbaloon.
Ah xam na doom di.
Xaw ma doom ja doom ja doom jàdd doomu gàcc ma borom xam-xam yi de fañ wax ne doom ja sawara la da dem.
Eh xam na doom de. Wallahi doomu ga wallahi ngénte ngénte gële. Ah loolu lañ wax tudd gële de kenn ñemoto de man de faa ragaloon a dem ba bëgg a dee.
Ma ku da dem ma kasaara gu da tudd dooma doomu hëmbal.
Ah moom a jaaxal ko waa doomu xam ah fu ne yow ni yaa xamat yow fu ne doomu xambal la nit ñi de tudd fu ne di man kay fu ne loolu ma jombal man ci réewum fu ne bi lee ni le.
Ma Saalum fa ñuy tudd doomu hëmbal biir Saalum fa xamam.
Déedéet xamu fa de fi ne fañ kaa bañ waaye man fu ne réew mi loolu laa ci dégg. Doo xam ñu ne Ndakaar loolu fa nekk ak fu ne ñu ne loolu la fa
Ah suñ Saalum goo kay mënta xam doomu hëmbal. Saalum kay fa boo ko déggee ren ba nga koo déggati 7 xat ak 8 xat.
ah mukk mun fa yàgg. Wala moo tax man nijaay léeg-léeg sa live bi la su ma ko déglu faar ak kontaan ak kontaan ndax yow li nga digal gune yi fa baax te man léeg-léeg faar dégg gune jigéen ñi le.
Man daal fañ maa jaaxal, man gune jigéen faa ca xamoon fa ngaa toog a toog ba góor bëgg la dikk takk la. Waa gune jigéen yi fën na yële fa ñoo xam góor ba laa ñu leen takk, man daal lii fa ma jaaxal.
How xamin xamin nag De xamin nag déglu, dikkal fi la ma wax la. Gis nga yow, maag yow ñoo da mbokk, ñun waa Saalum leen.
Ah.
Gis nga guneeg Dakar yeeg guneeg Gambie ak ñi nekk Amérique gii.
Ah.
Ñi do doom xaj.
Fañ dax yi kay fañ dara dooma xaj ñi kay mu fa ëpp moom.
Ponkal leen fañ bon a bon. Man daal faa da jékki fi la ñu dikk naan ma nijaay Ahmed suma far beeg ba mu ko dugaleeg ba mu ko génne, ñii da doomi xaj. Gis nga nag guneeg Ndakaaru yi ak guneeg Amérique yi bu ci topp kenn de.
Ah, xoolal man ba ma dégloo sànq mooy que la doo wax naa la sama loxo bi faa kaa dugal sama baar, ana loxo lu mu wut saa
Waa ana loxo xawraaw jigéen mu da yàq kanamam gi yàq ndawam.
Ah, man fa ma jaaxal man kay ma ne ah, ma ne ko man laa ko ma ne ko sama nijaay xamat lu mu la wax dëgg la de, ana gune jigéen fa daan toog.
Ñun guneeg jigéen fa nga daan xoddu ñetti sër.
Waa gune jigéen Dakar gi le man fu ne sama doom yi sax man faa leen ragal yóbbu Dakar.
Xoddoo ñetti sër xem sa poojab ndey.
Yow nijaay xamat, man la maa dégg Dakar moom faa ragal sax sama doom yi dem Dakar.
Ba leen yóbbu Dakar Gàmbi gi le nag moo gën a bon réewum xàngale gi le.
Ah.
Moom foofoo gën a bon moom.
Man kay léeg-léeg su ma dégloo nga wax waa Gambie la, ñoom tamit nu ñoo waxee seen waxee naa hello, dama kaa bëgga dama nga ne ko ñii billahi ñoo da xaj ñoo da dooma xaj.
Gàmbi moom xam nga fañ xam fañ xam problème mu xawra, ñoom xawraa leen sonnal. Gune yu ndaw Gàmbi nga di gis ñu de hëmb ñu de hëmb jiitlanteeg seen doom yi.
Ko kay na ma ko déggee mu da waxee nijaay xamat.
Gàmbi moom, Gàmbi fañ bëgg góor moom, dëkk boobu moom fañ bëgg góor.
Ah, man nijaay xamat, man nijaay xamat kay ma lii fu ma mujj a jaaxal nijaay xamat, man kay man faara jomme jomme jomme.
Man xatam laajoon naa ko suma nijaay maam seet, ma ne ko man nijaay gune Gàmbi lu tax ñu bëgg góor? Mu ne ma ndox ma la. Ma ne ko ndoxam Gàmbi fay bëgguloo nit góor.
Ah, wax nga mooy wax nga dëgg, ndox ma.
Lii de la ma nijaay maam seet waxoon.
Man de sama doom ji la fa doon wax ne faa bëgg a dem Dakar, man ko yaa faa wuti liggéey de dëkk dimbale la, man ko jar ko. Man Dakar gi la ma fa dégg, man ka la maa dégg ci live bi léegi gën a jigéen yi la ñuy wax ak nijaay xamat di ko laaj nijaay xamat.
Bañ dem Dakar fa ñoo yàq nit de, Dakar fa ñoo yàq nit.
Ah, man de man kay moo tax ma ne ko toogal rek, luñ xam ne bu Yàlla dikkee ñu xam ne lii loolu lañ xam ñu sutur laa ko da toog.
Ay xamin kontaan naa sa xoote bi mbaa doo fi dëggëj.
Waaw. Di du ma fa dëgg, man faa la bëgg, ma mënu ma fa dëgg di.
Ah, nuyul ma suma yumpaañ xatta.
Ñëpp dinañ ko dégg, yum pan xatta yum pan kade Fatou Maram.
Ñoom daadoog xoja nuyul ma ñëpp, nuyul ma xaram.
Waaw, xaram billahi dana ko de xaram na fa laa laajte rek ba mu ne waa da nga dugg, ma ne ko faara dugg rek de.
Ma nuyul ma ko.
Waaye nijaay man ta xam na leen lu ma naqadi na moo tax ñu le duñ ba Ousmane Sonko mi le da Ousmane Sonko, Ousmane Sonko topp doomu jàmbur ji la rek.
Ñu da doomi xaj ñi ñu da doomi xaj.
Ma kii lan la leen def bañ topp ko ni rek bañ ko rek da xam Sonko yilif Sonko rek lu yàq ci réew mi la rek.
Ñu da doomi xaj. Ousmane Sonko gën seen ndey yi moo gën seen baay. Ñu da doomi xaj, doomi xaj yi le.
Ah, lu yàqu rek ñu ne Sonko, lu yàqu rek ñu ne Sonko, lan lañ toppee doomu jàmbur ji lii lum de nii
Du dara lu mooy borom leel ba leen borom leel ba leen ne mel ni ndaal ak njaboot fen rek la da def fa fen a fen a fen ba yàqu.
Waxuma la ndaala jaboot kay, wallahi waxuma la ndaala jaboot kay, waaye xanaa xam ne xileer kay ab xileer.
Bu xàppaaralee ma ne ko borom kët gu da fen xaka ñàkk fayda.
Xamoo ci dara, borom kër gu rafet kër ga dafa tas rek.
Ñu da doomi xaj. Ñu da doomi xaj. Man ñi ma leen jëppi.
Ah, ñii tam nañ ba doomu jàmbur ci la waay. Yaa xamat kontaan naa tey nag. Yaa xamat bu soobee du ma fa gëj de.
Maa la gën a kontaan. Ousmane mi de Ousmane ab Yàlla la xata Ousmane ab Yàlla la bu fi di gëj.
Ousmane ab Yàlla la. Wala naa leen fa sell man su ma déggee gune yi naan ko ku sell ci rek sama xol bi fa sedd sedd sedd.
Xay Ousmane Ousmane ab Yàlla la. Jërëjëf.
Waa kay jërëjëf ni yaa xamat.
Ay ñi fañ sonnal Ousmane. Ousmane mi la da Ousmane ab Yàlla. Ñu da doomi xaj. Faana faana xojam bombe mburum tubaab faay nokki. Hello.
Hello.
Yes, how are you?
Cheikh bi.
Hmm?
Yaa ci jàmm?
Waaw.
Man de daa amoon lu ma bëggoon laajte.
Hmm.
Sama far bi daf ma doon nuuru buj, waaye boobu dama amoon règle, mais waaye si nuuru buj bi moom mu ngi doon kiiwaale règle yi. Ma doon laajte loolu ndax baax na ak tamit ban conséquence ay am ci góor bi wala ci man.
Neexoon na.
Waa, neexoon na kay.
Moom tam enjoy na ko.
Parce que moo xam na ni loolu moo may daaneel.
Moom enjoy na ko.
Waa.
Léegi man lu suma yoon.
Waa, dama lay laaj ban conséquence am.
Yow mi nekk régal ubbi sa tànk ñu macc sa bajo ba nga daanu, yow man ngay laaj conséquence sa bajo yow. Get out. Love you, bye. Ci biti. Ngi gis régal ŋàppeeku sa far bi tam sëgg ci ay deret di macc di naan ba xaw ma dëmm ngeen xaw ma vampire nga ñëw na cim naan ma damay laaj ci conséquence. Get the hell out of my life and never come back. Kii nit la. Yéen ñu bari nag yéen ak naan cim nag na cim yi wàññeeku nag xamante neen tamit nag loolu la ñuy wax under the towel. Da ngay lal serviette ci lal bi boo paree génne dégg naa ko.
Waaw, Gambia nee nanu yow, Nigeria nee nanu yow, waa London nee nanu yow, Merina nee nanu yow, Ndakaaru nee nanu yow, Gana nee nanu yow. Waaw, dang ci toog Cheikh Ahmed Cissé, dang ci toog sëñ bi, dang ci toog Issa Ngari, dang ci toog.
Hello.
Allo, waa ku baax, noo def?
Ku bon, na nga def?
Man moom bonuma, bonuma, bandiwuma, duma saay saay, duma salopaar.
Mais man it baaxuma nga ñëw di ma wax ku baax. Man dama bon, man ku bon rek ku toog laa.
Baax na kon sëriñ bi. Waaw, dama lay suivre. Man nag benn problème kese laa am. Bëgg nit koo xam ne jàpp naa ne bu fekkoon bëggoon na ma sax, léegi bëggatul ma. Te man damay xëy liggéey suba ba ngoon jot, sama bopp bi, sama xel bi yëpp nit ki nekk si. Guddi su ma ñibbisee, au lieu que ma nelaw, su ma tëddee sama xel bi yëpp si moom lay ne. Ma jàpp ke di koy message, di koy oo, te su liiree sama message sax damay kontaan, même si xam naa ne moom duma tontu. Doon laajte na amul ay aaya yu Yàlla wàcce yoo xam day tax nga fàtte nit ki wala mu ñëwaat si yow.
Léegi yow sa mbëggeel lu ci yoonu Yàlla ba ngay xaar ay aaya?
Parce que dafa sonn, dama jàpp ne Yàlla boo bëggee nit ki, Yàlla moo def nga bëgg ka, wala du noonu? Ndax nit yi bari nañ, bu fekkee moom nga bëgg, ça veut dire que Yàlla moom la indi si yow pour nga bëgg ka, wala.
Mu gën a jaaxal. Ñi manqué ni yow ci live naan yaa ngi expliqué lu métti, ku ko fi bind xam nga ko, massa bi xam nga ko, ndeysaan lu métti xam nga ko, yéen ak moom yéen a yem. Na ñu naan mbëggee la doy waar. Yéen li muy wax nii, billaahi wallahi talaay, ay blessé de guerre ngeen. Yéen a ko gën a xam li muy wax, ngeen xapaaral toog tapote leen acca. Tapote leen mu gaaw, yéen a gën a xam li muy dund. Li ma la bëgg a wax sa simple.
Lu metti.
Méttiwul, mbëggeel dafa neex. Yow déglu nga sa bopp nga ne boo ko message bu la tontuwul, dontu ne liir na ko, da ngay kontaan. Mbégte moom mënut la koo jox, mënut la koo xañ, mënul nekk. Mënut la koo jox nii mu xañ la ko. Bëgg ko rek.
Waa.
Mbëggeel la koy jeexal. Continuel di ko bëgg, dégg nga? Waaw, acca wàccal te dem bëggante ci. Amuloo looy expliquer, demal nga gën koo bëgg. The more you love, the better it is. Allo?
Allo cheikh bi.
Yes.
Ça va, noo def?
Ça va bien, maa ngi fi te maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah. Ah, cheikh bi, man damay jaay cere, yaa ngi comprendre? Léegi man cere bu may jaay, damay jaay cere araw ak sankal. Léegi man damay posté di jaay cere bi, mais cere bi jar na, nit ñi, góor ñi ñu ngi koy jënd parce que dafa yomba defar, xam nga, mais araw bi moo jarul ndaxte jigéen ñi dañoo tayal, nangu wu ñoo togg.
Fooy jaayee araw bi?
Maa ngi Cincinnati.
Ok, lan ngay jaayee online?
Waa, online lay jaay.
Ok, ban numéro ngay jaayee araw bi?
Ba pare cheikh bi, dama bëgga wax leneen. Damay posté di jaay sama araw. Léegi man sama problème mooy damay posté di jaay araw ak sama numéro et tout, mais soo jëlee sama numéro bi ne ma jaay ma cere wala jaay ma araw, mais nit ñi jël sama numéro di ma message naan ma dama bëgg xamante ak yow, ma xamante wu ma, damay jaay.
Ok, loolu du problème. Nit ku nekk yaay xam la la tax a jóg. Boo joxee sa numéro pour liggéey en tant que jigéen nga am jom, ku la woo te waxut ci loolu, tubaab defal na la benn dangay la rek mu bloqué.
Jeex na, amul jàmbatu.
Waa dama bloqué ba sonn ba pare. Man tam dama wax ne que damay jaay cere bomb aussi. Léegi man cere laay jaay, cere tam xarit bi dama ko bëgg a togg après di jaay. Léegi ñoom au lieu ñu ñëw commandé cere, ñu ñëw di ma laaj ceebu jën.
Ok, léegi nga togg ceebu jën wala nga wax leen ceebu jën amul, cere moo am.
Man kay wax naa leen togg naa ceebu jën, mais cere bi araw bi mooy sama problème instant bi.
Yow dooy jaayaale roof?
Araw bi la mënut a jënd la.
Roof.
Luy roof?
Dañ koy toggaale.
Ci ceebu jën bi?
Non, roof mun nga ko def si cere, cere ak jën am na roof. Yow dooy defar ay roof?
Ah non, man mënuma togg cere jën de. Non.
Munoo roof?
Déedéet.
Yow bëggoo roof?
Déedéet. Ci cere bu am laalo.
Di nga dëbb, di nga dëbb, bëgg nga ay dëbb, affaire de dëbb neex na la.
Non, damay mixé Seex bi, bu ma dëbbee dañ may wol police. Ci kaw laa dëkk.
Oh ok, mais bëggoo dëbb?
Seex bi.
Oui.
Su ma dëbbee dañ may wol police, ci kaw laa dëkk.
Oh ok, yow da ngay Ah, da ngay blend rek dem.
Bàyyi may mixé rek. Waa beleen rek tàllal.
Léegi lan nga bëgg ma defal la yow tey?
Moo gëna gaaw.
Maanaam lan nga bëgg ci man? Lu tax nga woote? Lan nga bëgg?
Xanaa araw bi, man daal dama bëgg jaay araw bi, nañ jënd araw bi.
Ok, ci ban numéro la ñuy woote madame?
Tey jënd cere ta bàyyi laaj ceebu jën.
Ci ban numéro la ñuy woote?
Mën nañu woote ci sa numéro.
Maanaam ñi woo suma numéro pour sa araw yow.
Waa.
Gis nga yow bu ma la noqee. Wàccal ci biti, get out.
Bul def lool.
Waa wàccal, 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 génn ci biti, ci biti, get out. Kii wér na. Barki Cheikh Ahmadou Bamba, moytu leen ma. Ku ñàkk jom la rek ku toog nii.
Allo.
Hello.
Cheikh bi yaa ñàkk kersa, dang ma wàccee nii.
Ñàkk naa kersa waaye yow réew nga de. Mag bu toog nga naan ko damay jaay araw ak daal. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mhm.
Ça va, sëñ bi, ñu ngi ziar.
Delloo ziar.
Ñu ngi ci jàmm.
Mhm.
Waaw, man dama amoon benn kii, dama soxla woon conseil.
Conseiller ci lan?
Dama nekk en couple avec deux gars, ñaari nit yu bokkul. Léegi kenn ki nag moom elle est cardiologue la, maanaam ci domaine santé lay liggéey. Te keneen ki aussi moom it am na liggéey boppam tamit, mais ñoom ñaar ñëpp ñooy demande mariage. Léegi sama problème mooy choix.
Mayel sa bopp jàmm. Ku am ñeenti jabar nu mu lay doxaanee mu naan soit demal sëye ki nga xam ne y a des possibilités fu impossible loo fay laajtee soit ci biti ak sa son bu bon.
Dama xamul.
Nee na ñaari far la am, kenn ki ñeenti jabar la am, kenn ki ñaari jabar, muy laajte soit. Ku am ñeent nu muy takkee ci biti? Sa son baaxul, may négocier nga may indil loo xam ne mu naan soit. Quand il y a des impossibilités, il y a pas de choix.
Allo.
Allo?
Allo. Am sëñ bi fi nga nekk?
Sa audio leerul, daf may énervé. Allo?
Allo.
Oui.
Waaw, Cheikh Ahmed.
Mhm.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Man la sa taalibe, toog naa ci ligne bi ba sonn pour dugg.
Massa.
D'accord, dama amoon benn question bu ma la bëgg a laaj.
Mhm.
Man daal dama am jëkkër, mais Xaw ma sax nan la, mais su may ànd ak moom duma sentir sama bopp daal, duma yëg dara. Xaw ma nag lu ko waral, xaw ma ndax man maa feebar, xaw ma damay dute ci sama bopp, est-ce que du man la wala xaw ma daal lan laa war a mën a jàpp, mais mënuma nekk ak moom daal.
Ñaan ko baat nga tas.
Ay Amet, xam nga ne su ma mënoon lool kay duma yegg si ci yow. Damay wut solution. Est-ce que loolu gënut yomb? Su ma ko mënoon duma yegg si ci yow.
Ah, yegg si man taxut nga am solution. Man dama lay wax solution rek nga dem def ko. Yow yaa ngi sëy ak moom, santiratoo ko, bëggatoo ko, ba bu lay laal doo ko yëg. Yegg si woo foofu, loolu termination la. Boo fa xasee ba yegg, yow amoo solution. Génn gën a yomb. Sëy du force, sëy nekkut da ngay dem dee. Yow yëgatoo ca sa bopp, jaaxle ba may ut ndimbal. Ñaan ko baat nga dem na ko yëgatuma la, mu doxaanaat la, neexalaat la ci biir sëy bi. Yéen ñaar yéen a ko war a mën a régler. Demal nga wax ak moom na ko bébé man yëgatuma la, même boo may dëbb duma ko yëg. Ngeen waxtaan trouver
Mais dama koy wax, man loolu dama ko koy wax lu bare bare. Dama koy wax na ko man ma toog di waxtaan ak yow moo ma gënal sax ñi am rapport, parce que su ma lay gis nii ñu toog di waxtaan, loolu damay sentir ne man maa ngi conforme, lu dara desul lu dut maa ak yow ñu war koy sekk. Loolu day mel ni beneen affaire la. Dama koy toog di ko wax, ma ne ko tëdd guddi ba bër set di ko waxtaan ak yow moo gën ma, moo ma gënal fuuf ma am ak yow rapport benn minute.
Madame, yow da nga am problème. Yow problème mu bopp nga am. Peut-être bi nga nekkee xale dañ la doon sàkk wala foye tooñ la, loolu la traumatisé, moo tax nga ragali koy. Mais góor goo mën a toog ak moom, waxtaan ak moom ba bër set ko, foofu tëdd day gën a neex. Mais le fait que nga bëgg waxtaan bañ tëdd, yow yaa am problème, da ngaa feebar psychologiquement. Yow da nga am problème, demal seeti psychologue. Bi nga nekkee xale lan leen la doon def?
Non, dara.
Da ngay fen. Non dara, non dara, c'est pas vrai.
Non, du loolu, parce que man parce que man fekkoon
Waxuma loolu la wala du loolu, lu ñu la doon def jamono xale, looluy suma question.
Non, liñ doon ma def jamono xale, xam nga, fekkoon dama xam beneen, dama xam moom kese laa xam ci koo xamante ne, parce que man am du ci moom kese laa jaar.
Madame, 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 yaa ngi jéggi question bi. Lan leen la doon def jamono xale? Tontu ko ci dëgg mu jeex.
Waa jamono xale moom yooyu noonu, xam nga ku yarluwaan moom en général loolu da koy arrivé lu baree baree bari.
Ok, ba tey tontoo Ok, da ay niti nit ñoo ko doon def wala benn?
Doon na ma arrivé lu baree bari. Non, ay niti nit. Ay différence, ay niti nit sax.
Très bien. Très très bien. Léegi nag li nga war a def mooy xoolaat loolu, régler ko. Sinon sa jëkkër dina baax nga bëgg ko, bëgg di waxtaan, te bu la jegee nga tiit. Muy benn point. Ñaareel ba, ubbeekul ci sa jëkkër nga ne ko lii ak lii ak lii daf ma dal. Wax nga ko wala waxoo ko ko?
Allo?
Hmm?
Allo?
Wax nga sa jëkkër lii wala waxoo ko ko?
Réseau bi mooy kii de, allo?
Du benn réseau. Waxal ak man wala ma wàccee la mu naan ma réseau.
Non, sa wax bi laa déggul.
Sa jëkkër waxtaan nga ak moom ci lii wala waxtaanoo ci ak moom?
Waxtaan naa ci ak moom, man dama ci waxtaan ak moom tout le temps. Ma ci waxtaan ak moom.
Ok.
Mais am na benn jour am na benn jour ma wax ko mu ne ma waa yow yaay muñ rek.
Léegi léegi nag
Ma ne ko non, man damay dute sama bopp, man maa feebar mbala yow, parce que tamit du moom kese laa xam. Avant moom xam naa góor.
Ok.
Mais man mënuma sentir dara ci moom, parce que yàgg nañ sax, xale bu ndaw laa, mais yàgg naa moom, mariage bi yàgg na, parce que def nañ 11 ans, 12 ans mariage.
Ok, 12 ans mariage xale mënu koo def. 12 ans rek nekkatoo xale. Li ma la bëgg a wax mooy yow ñaari problème nga am.
Non, mun naa koy def parce que xale dama teel a marié, def naa 12 ans de mariage ci moom.
Ok, bi ngay marié ñaata at nga am?
Man sama mariage bu njëkk maa ngi amoon 14 ans.
Bi ngay marié ak kii ñaata at nga amoon?
Boobu maa ngi am 21 ans.
Nga yokk ci 12 ans nga ne xale nga.
Ah, mais pas xale la moom, parce que xale laa jàppee sama bopp.
Ok, nangu na, man maa juum. Jigéen xale la saa su nekk. Women are always young. Donc amoo lu mooy benn 33 ans, tu es encore jeune. Nangu naa, man maa juum, jéggal ma. Léegi li ma bëgg a wax mooy ñaari problème nga am.
Yow da nga am, da nga nekk victime. I am very sorry, maa ngi la ciy massawu, di la wax ne àdduna la. Beneen bi, sa jëkkër du nante, sa jigéen du am problème nga naan ko muñal. Da ngay fexe yar ko, miinal ko ba muy daw di la ñëwal. Ña nga xamoon ci góor den la miinaloon seen yaram ba traumatise loo. Nit booy nekk mag, sa réflexion xale dafay ñëwaat, mën na la impacter. Mais problème bi du ci yow, feebaroo, dara jotu la, da nga am naqar, nga doon victime ci plusieurs fois, léegi-léeg mu lay rattraper di la sonnal. Sa jëkkër na la dimbale, nga dimbale sa bopp, nga mën a dem ci kanam. D'accord?
D'accord.
Jërëjëf, yal na la Yàlla sàmm.
Ok, amin.
Ndeysaan, dafa métti, métti la rek. Yow wàccel suma live bu waaye ak sa micro bu bon.
Hello.
Allo.
Allo, waa.
Kalatu, na nga def fay? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Maa ngi laa nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, tonton Mohamed, ça va?
Yow Kalatu Fay nga tudd?
Naka mu ah?
Yow Kalatu Fay nga tudd?
Déedéet.
Kon loo ma fayee?
Dama yaakaar danga ne maa ngi lay nuyu, loolu nga wax.
Kalatu Fay, maa ngi lay nuyu, nga naan ma maa ngi lay fay. Yow dëgg dëgër fit.
Ah, dégguma Kalatu Fay bi, dañoo dégg maa ko danga ne ma maa ngi lay nuyu. Loolu rek laa jot a dégg.
Waa léegi waa Léegi yow sa bopp, maa ngi lay nuyu, na nga def?
Waa tonton Mohamed, maa ngi lay fay lu bëree bëri.
Macha Allah, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Tarkalla, lan moo la lu doon sa tànk?
Ah, dama bëgg a sensibiliser comme yaa gis naa sa live bi ñu koy seetaan bëri na.
Déet déet, ah, bàyyil français, dama bëgg a sensibiliser mooy lan? Wolof, madame.
Ah.
Déggoo tubaab, waxal wolof.
Waa d'accord.
Wala nga ne sensibiliser.
Ah.
Waxal sensibiliser ma dégg.
Sensibiliser.
D'accord, foofu baax na, continuer. Loo bëgg a sensibiliser, yaay booy?
Waaw, merci beaucoup. Sama benn xarit tey daa dugg ci benn live. Yaa ngi dégg, live boobu noonu kooku dafay wax naan day maye xaalis, naan boo dugalee 1500 ma jox la 15 000, boo dugalee 5000 ma jox la 50 000. Yaa ngi dégg? Après sama xarit boobu noonu daal di dugal 5000. Bi mu dugalee 5000 après waa ji joxu ko xaalis.
Madame, taxawa Taxa. Maanaam da nga dem ci mauvaise place pour sensibiliser. Fii ay nandite fi ne yi ngay wax ni comme théâtre ci ñun. Da ngay dem ci ngaaka ya nga sensibiliser leen.
Ah.
Ñun weesu neen foofu, xam neen ne ku lay laaj 5000 mënu laa may 50 000. Génnal ci li nga nekk, nga dem waxi ko feneen.
Voilà.
Bu dee lii rek la moom, wàccal abal ñu. Ñun lii moom du ñu dugg ay nante leen.
Waa bu ma coupé, du man de, sama benn xarit la.
Waaye wàccal ci suuf, xanaa danga du dégg. Ñun nekkuñ fi ay di sensibiliser. Da ngay dem ci ngaaka ya nga wax leen ko. Ñun weesu neen loolu, ay nandite lañu. Ñun kuñ gis nga toog naan da ngay maye xaalis rek, dañuy jàpp ñu dem. Nga bëgg ñoo tardel ci sensibiliser. Koy sensibiliser, man wala sumay taalibe? Kii du ma mu naan ma suma benn xarit di insister ak ku mën a doon bu ñu fi sensibiliser. Ñun ay nante nan la ñuy toogee nit ne jox ma 5000 ma jox la 50 000. Yow ak sa xarit ngeen nekk mbaamu xaraam dem fa ba pare ñëw di ñu seen damay sensibiliser. Munoo wax sax sensibiliser, ñëw di ñu sonn ci biti. Fii amuñ jot, nit ñi dañoo liggéey ba wàcc toog jàkkaarloog man, ñii ngi bureau, ñii ngi seen néeg bugg a déglu xam-xam, nga ñëw di ñu sonnal ci nekk ci TikTok bi. Yéen a yem, benn dof la bu xamut soxlaam rek di nax ay dof. Ñun on est très loin de ça. Ci biti.
Allo.
Allo.
Allo. Allo, oui.
Yow.
Allo.
Allo.
Allo, Cheikh Amar. Ça va? Si loo nekk?
Damay live.
Allo.
Damay live, ci live laa nekk, damay live.
Waa, damay wax. Dafa am lu ma la bëgg a laajte.
Yaa ma laaj ci loo nekk, madame, ma ne la damay live, loolu problème la.
Daa am lu ma la bëgg a laajte, baal ma. Dama jaaxle moo tax ma woo la.
Yow massa, lu la jaaxal?
Yow Cheikh Ahmed, yow yaa may dégg?
Maa ngi dégg bébé, lan la?
Man daal.
Maa ngi wax ndànk, lan la?
Yaa waa waxal ndànk, yaa may dégg? Man daal, heure bu may sangu, sama loxo bi bu laalee sama coppale bi dafay tooy. Bu ma génnee tamit ngelaw li bu ko afee dafay tooy. Bu ma ko góor fóonee sax day tooy. Loolu moo ma jaaxal. Man xaama wala.
Léegi bi nga ma woowee, luy sa question?
Allo?
Bi nga ma woowee ba pare, lan mooy sa question?
Amoo solution si loolu? Ah, te nga am sama solution yow tamit nag.
Xam nga man dama bëri sutura.
Waaw, bàyyi li ngay def nag, amal sama solution.
Bugguma nit ñi xam ne Aïta Gueye Espagne mooy woote ci live bi. Loolu rafetut, man duma def loolu.
Ah, bàyyi ni ngay waxee nag yow paa bi, amal sama solution.
Ma ne bugguma nit ñi xam ne Aïta Gueye mi nekk Espagne mooy woote, man bugguma loolu, dama bëri sutura.
Man mii sax bëgguma kenn xàmmee ma, moo tax moo woo la.
Waa Aïta, na nga def na Gueye, naka waa Espagne?
Waaye damay jaaxle rek, loolu moo tax.
Aïta, Aïta, yow sa coppare bi nii la mel.
Maa ngi lay bàyyi.
Di nga ma bàyyi kay, réewoo sax. Xanaa xamu leen ku fi woote xam naa sa tur, ku rek ma bàyyi la ci biir. Aïta Gueye, yow war nga Aïta, ay Aïta, bu ma amatoon sutura wax ne Aïta la, nit ñi xam ne yaay woote Espagne nga nekk. Ah, wala ma ne sa numéro +34 603 la, wax la ca des. Aïta, foo jëm? Aïta, dama bipolaire, bu ngeen ma woowee dee leen ma moytuwaale, mën naa ciñ ci anytime. Foog nga ne mos ponkal yu toog ay ñoom minaaso xooñ bëgg góor war a sëyi. Maa ngi nii di wër góor gu ma leen may, mënuma ko am, nga ñëw naan suma copparet suma nangam. Ablaye Firi Péré ngi nii, dafa am feebaru jigéen. Ah, Aïta, lan la? Yéen ñi laajte numéro Aïta, Aïta du ma leen ko jox, du ma fi nekk naan +34 603 68 14, du ma ko def. Man du ma joxe numéro jàmbur ci internet, bugguma loolu. Yooyu moom duma ko def, loolu civilisé wul. Du ma def loolu, bu ma kenn laaj numéro am. Ñàkk ngeen sutura torop. Jamila, lii xale yi lu tax ñu koy def?
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi fi.
Mane dafa am lu ma la bëggoon a laajte.
Mooy lan?
Dama am jëkkër léegi 4 at ñu ngi sëy, waaye mënuma am doom. Ñu ngi dëkka together de, but comme léegoo-léeg daf may soxla daal, mais man duma nekk ci loolu daal. Léegi dama bëgg a xam lu suma diine lu ma ci may.
Bàyyil sa diine.
Allo?
Bàyyil sa diine te nga dem sëy. Mu ñëw naan suma diine ci biti. Lu tax ku ci def sa yëfi def ñëw naan suma diine, suma diine, suma diine, suma diine, te yaa ngi nii topp lislaam ba may la jëkkër, ñu can la, mu leer ne da nga war a tëdd naan awma doom, suma diine. Ngeen defee yëfu imbécile, ñëw toog naan lu ci Yàlla wax. Yàlla daf ne ngeen nite. Loolu la Yàlla njëkk ko gis nga, balaa ngeen di lijjanti xaraam ak dagan, faaw ngeen nekk nit. Su ñëpp nekkoon nit, diine du ci am cër. Ci bitiwaay yi.
Allo.
Allo.
Ahmed, ci loo nekk?
Damay live, ci loolu laa nekk.
Ci live bi nga nekk?
Waaw.
Waa déglu ma, mana la soxla woon. Yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg, waaw.
Waa Ahmed, man bu ma tëddee guddi, ah, ma lay xalaat di la gént.
Oh, wàccal, sa réseau neexul. Jëmma jëmma jëm muy tëbaka dal, amuñ patience boobu. Live bi de mu ngi waaj a jeex. 30 minutes ci des.
Allo.
Allo.
Allo, waa sëñ bi.
Yaa ngi ci jàmm?
Bu baax.
Ah, alhamdulilah. Sëñ bi, man de sama jëkkër dafa tukki. Ma bëggoon nga ñaanal ci ñaan yooyu noonu ngay def pour mu gaaw a ñëw.
Yàlla na ko Yàlla indiwaat sa loxo te mu gën ci yéen ñaar, bi himmati Cheikhu Tijaani, bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ci sa barke waajur yu baax yi.
Amiin waay. Cameroun la nekk, ta nga ñaanal ma ñu am njaboot.
Yow noqa la wàcc ci suuf, ñàkk jom, mu naan ma Cameroun ci biti acca mu nge cim. Retiré naa suma ñaan. Amoo benn jom. Kii dinaa ko musa lekk rek ci live bi. Cameroun gi 3 at ñu sànni la Sénégal ngay wër di ñaanlu. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, maa ngi ziar.
Minaasu.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Minaasu.
Allo.
Xaaral madame Minaasu, ki nga mite.
Waa.
Ki nga mite Minaasu, pourtant lim commentaire ayut de. Bu fekkee yow da nga faible ba ku commentaire loolu nga daw mit ko, yaa ngi tooñ nit ñi, mayel nit ñi jàmm. Dafa am ku mit ku defar benn affaire bu rafet nii, Minaasu xool ko rek képp ko mite ko. Sa vie lax na. Madame, na nga def?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi doon woo mbës sax naan ko pour dama la woo ba sonn jotuma la. Dama bëggoon xam naa après bu fekkee mën naa la woo nga expliquer ma naka laay def ba dégganteeg yow ci benn conseil. Yaa ngi ma sa maa ngi déggoon nga naan dafa am looy send après ñu mën a déggante ci loolu.
Waa yow, lu tax nga mën a tooñ?
Kan, man mi? Maa ngi jéggalu de, jubluwuma ci tooñ nag.
Ana man ak mbës ba ngay dem ci mbës naan ko danga ma soxla.
Non, parce que dama la woo ba sonn jotuma la, te man rakku xaritu Kumba Seboor laa, moo tax ma ne mbës jàppale ma rek ma jot sëñ bi.
Loolu metti na ma torop.
Maa ngi jéggalu ko.
Man maag mbës sekkuñ dara, bàyyi naa ko bu yàgg.
Ok, bu ko bàyyi waay.
Bàyyi naa ko. Amatuma sa numéro.
Moom borom baax la, bu ko bàyyi, bu ko bàyyi, borom baax la.
Mais yónnee naa la lépp, après ñu déggante incha allah. Bul jaarati ci mbës, dégg nga?
Inchallah, inchallah, merci.
Mina su nee na ñiy bind li neen arrêté wala mu mite leen. Xanaa xamul Mina fii kër papaam la, lu mu def neex na ma. Su ngeen réglé wul mu mite leen te mën na leen a bloqué. Baax na.
Allo.
Waxal kooku mu wàññi benn téléphone bi, madame, dimbale leen ma.
Allo.
Waxal ki nga dendal mu wàññi benn téléphone bi, su ngeen ko mënta fay ngeen wax ak man ci téléphone bi, s'il te plaît.
Non, wàññi na ko.
Defal ma loolu, su ngeen ko wàññi woon duma ko dégg, mais léegi mën naa mu wàññi ngeen.
Mais waaw, wàññi nañ ko.
Waa na ngeen def nag?
Ci loone.
Maa ngi nii, cool.
Xanaa nam waa tonto Cheikh Ahmad.
Oui bébé.
Xam man dama la bëgg, dama la sopp.
Yaa ngi may baab de, loo bëgg a wax?
Sama coppare bi day xasan rek.
Kaw lay xesene wala ci suuf wala ci biir?
Dama koy wokk bam Copperet bi rek mooy bu xonk bi.
Non, man xam naa coppare, dama ne fu muy xesene, ci kaw lay xesene, ci biti wala ci biir?
Non, ci kaw lay xasane, te suy xasan su ma koy wokk day neex, duma am lu am aabi góor.
Ok, da ngay jënd vibreur, bu xesene rek nga ŋàppee ko teg ko ci. Amagoo jëkkër?
Non.
Ok, da ngay jënd vibreur, am na yu mel ni fleur noonu, boo ko taalee mu ne dër, gis nga boo ko ci tegee ni, bu ko ci teg noonu nag, da ngay jënd kii KY gel, am na gel yu ñuy jaay pharmacie.
Oh. Li nga koy waxee nii de, sama xolal sama data baa ngi gën a xasan.
Waa kii ax noonu, yéen mbaa du ngeen ay lesbienne, yéen ñaar ñi? Man xale yi lu ma leen def?
Suma njaboot gii.
Salam Sheikh Ahmed, how are you? It's Mustafa. Could you please call me? It's very important. Give me a call. Thank you.
Allo.
Oui, allo.
Waa, allo sëñ bi.
Mhm.
Allo.
Maa ngi lay dégg, maa ngi wax madame. Su leerut nga wàcc waay.
Allo.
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 Yes.
Allo.
Ci man la. Yaa ngi may dégg?
Allo.
Ah, ci man la. Kon
Sëñ bi, yaa ngi may dégg? Man de dégguma la.
Coupé rek, keneen ñëwaat. Allo. Allo.
Allo, waaw sëñ bi, noo def?
Yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Maa ngi lay dégg bu baax kay.
Oh, ok, kon du ci man.
Cissé.
Du ci man, ci ñoom la.
Waaw, ci ñoom la kay, dëgg la. Man nag xam naa ne fan yii yëpp maa ngi lay bëgg a jot. Bëggoon waxtaan ak yow ci privé daal. Xam naa ne nag du lu ma soxal la bu baax a baax a baax. Soo ma mënoon jël privé daal dina ma gënal lool, nga def rek te Yàlla tax.
Maanaam danga may fay ma jël la privé wala dama lay jël privé te Yàlla tax?
Ah, léegi waa nañu waxtaan rek ba pare, xëy na bu ñu waxtaanee rek dinañu jubóo, ndax yow moom sama séddoo nga, dama lay yëg sama xol. Nañu waxtaan rek.
Dëgg la kay, dama bëgg a laajte rek pour mu leer. Danga may fay ma jël la wala da nga bëgg ma jël la te Yàlla tax?
Waa. Waa léegi, ah, su ma sañoon de moom première fois bi nga jël ma te Yàlla tax, bu ñu waxtaanee soo ma nee fay ma rek du am benn problème, incha Allah.
Duma def noonu man, mënuma laa jël te Yàlla tax.
Waaw.
Danga may fay ma jël la, mënuloo ko nga wax ci live bi. Mais yow waxoo live, bëgg ma jël la, bëggoo maa fay. Yaa soxor te iñaan. Yow lu ma la def nga naan ma suma séddoo nga, suma séddoo boo xam ne yéene woo ma daray àddina.
Déedéet, bul wax loolu. Yàlla.
Ci biti mu naan Yàlla xam ne demal ak Yàlla ci biti. Wala iñaan la wala soxor. Nit kuy toog 2 heures de temps dinaa wengalu gauche, wengalu droite, xale yi di ma këyit këyit loo yow soxla ma ci ron munoo maa fay. Waa première fois bi daal Yàlla tax, après nga jël ma ci ron ñu wax Yàlla taxuma. Duma ko def, mënuma, bu ma kenn Yàlla tax. Waa léegi yoroo doo ñëw ci live bi wax. Ah, live bi daal doo fi ñëw. Ñun ñuy live, ñeneen ñi di wax, yéen a leen gën. Su ngeen paree na mën naa leen jël. Gis nga man léegi, gis ngeen àdduna jamono bi la Yàlla ubbilee nit ñi tàccu la, loo ca amut boo paree dootoo ko am. Ñaari waxtu yii mën naa koo def te Yàlla tax. Samedi ak dimanche yi ñëw ma jàngali doomi jullitis, bugguma fay. Waaye nag bu ngeen ma soxlaa, ku ma ci fayut message bu ma ko dégloo duma la tontu, boo ma woyee duma wuyu. Maa gën a gis appel yi. Man suma téléphone su may nelaw sax mu ngi suma boor. Ku ma jëlut sa appel dama mënta jël wala man la neex. Waaye yéen live du ngeen fay, ci suuf du ngeen fay. Yéen ngeen am njaboot, yéen balaa ma leen dégg da ngeen am problème. Su ngeen amee jàmm duma leen dégg, bu ngeen jaaxle ngeen di ñëw ci man. Bu ma nekkee ci jàmm du ngeen ma fay.
Wax dëgg Yàlla nag moom, wax dëgg Yàlla duma ko def. Dëgg Yàlla bëgg naa leen torop nag, mais lii daal laa mën. 2 waxtu ngeen ñëw ñu wax. Su 2 waxtu yi jeexee ma fay suma téléphone, ngeen dem ma dem. Yéen xanaa xamuleen naa comme chaque jour nii, bu fekkoon yéen ñiy seetaan 6000 personnes yi nii, kenn ku ne dafay génnee 100 francs, nga ne man de su ma demee live damay yëkkati 100 francs bi jox ko Cheikh Ahmed Cissé. Xam ngeen man ñaata vie laay am? Ay 100 000 personnes ñoo may seetaan bu live bi jeexee. Léegi xoolal 100 francs soo ko defee 6000 personnes jox la ko, loolu 600 000 la. 600 000 la. Chaque jour loolu may am 600 000, damay gën a baax le. Mais Sénégal da ngay gis influenceur buy toog ba bër set, su amee problème toog naan fii sabilillah may leen ma, ñu koy ketal. Mais internet da nga ci war a lekk xaalis. Yéen a ma war a jàppale, yéen laa am. Mais tey nii soo defoon ne live bi sax privé la, dañuy fay, ñu bari duñ ñëw. Den naan non, na ko def libre, na ko nangam. Mais chaque jour 100 francs, xam ngeen weer bu dee ñaata la? 3000 francs. Imaginel 1 million abonné laa am. Kenn ku ne bu dugaloon 100 francs, 1 million fois 100, 100 millions la. Kala nax kata bu ma doon am 100 millions par weer, ci ngeen di xam ne ma am xam-xam. Man na daara ji lekk, ma am jonga ma mu kontaan, ñu tegal ma yàpp bi lakk ko. Man mun naa leen a wax sa Yàlla nan la yendoo tey. Dama bëri xam-xam. Ni daf may message, sa soppe moo lay message, wuyu woo ma, sa soppe nangam, sa soppe, sa soppe boo xam ne amoo benn njëriñ. Dee leen fay live privé yi. Barki démb am na ku ma fay na ma soxlawuma la privé ndax say vidéo maa ngi ciy faju, waaye dama yëg ne da ngay fayeku, mu leer ma ne dina la jëriñ, ma ñëw participer. Billaahi lii la ma wax dem. Am ku nekk Rhode Island gii, benn jongoma bu baax, yaayi princesse yi, daf ma woo thérapie, fay ma $100 7 minutes. Xam nga kii dimbale na ma. Waaye xàppaaral ubbeeku toog, Seex bi rek la ñuy topp, moom leen bëgg. Ah, yéen 100 francs yoru leen ko. Ah non, Seex bi nag yaa ñu ëppale, Yàlla teral na la nag. Aha, da ngeen ma ñee, yéen da ngeen ma ñee. Man doomu jaaykati caagri laa, su ma bàyyi amut solaire salaire, ustaas la. Xoola sekk ndaanaan dulkat bi naan ma am nga joni joni, yow de naroo maa jox. Ki Sëriñ Bàmba naroo maa jox.
Salaamaaleykum Cheikh Ahmed Cissé borom.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ci suuf muy baral noonu naan borom ànd laa buri ku leen ne dama fee soxla góor. Ci biti yow it, ci biti ak sa biir wi muy defaru toogaay di jekk-jekkal noonu. Xawma lan moo leen dal. Allo?
Waa Daddy.
Oui bébé.
Waa Daddy, ni nga wàccee ki métti na de.
Ah, man bugguma góor mu ñëw naan asalaamaaleykum seeme borom àndala buri gi sax xaaruma mu yegg, ma ne ko ca biti.
Dëgg la, moom sax li muy wax dafa neexul sax, da doon aaral rek. Waaye nag papa, sa taalibe yi am nañ problème de.
Lan la lu xew? Gaawee ma, suma fit bi dem na.
Non, leçon yaa ngi dugg, lépp a ngi mokk, mais problème bi dañoo bañ a dem. Xam nga bañ a dem.
Waaw, mbaamam ameen njaay ma.
Maanaam man moom dama jaaxle ci sama kaa, puus nañ, paas nañ, lu ne def nañ, mais dama bañ a dem. Est-ce que yaa ngi may jëli?
Waaw.
Maanaam on est belle, on est gentil, présentable, on fait ce qu'il faut, mais les gars ils s'engagent pas. Loolu mooy problème bi.
Te yow da nga bëgg góor?
Non, genre pas bon, bañu ñu leen quand même, mais vraiment on aimerait être dans le halal.
Waa lu tax yow ngay maas nuun gi bañu ñu leen? Man yow laay waxal, doo ci génnee ñeneen ñi. Yow da nga bëgg góor, oui ou non?
Bañu ma leen.
Bañu ma leen, xool ko tontu naa fekk yi. Da nga bëgg góor waaye.
Waaw, nangu naa, j'avoue.
Yàlla dinañu àtte de.
Yow
Bis bu ñu Yàlla àttee du baax.
Yow góor ñi defuñ engagement. Yow nga am problème ne góor deful engagement, bëgg góor daf ko jar.
Waaw, mais ah waaw, mais dañoo bëgg nag ñuy engagé, c'est bien quand même. C'est pour une cause noble et tout.
Léegi yow sa problème mooy le fait que góor ñi engagé wuñ ci yow, loolu mooy sa problème.
Loolu mooy sama problème. Je sais que je suis belle, je suis gentille et je suis présentable.
Mais ma ni ma wax ak ñoom yéen góor ñi.
Merci. Na dëgër wax ji na dëgër te na metti.
Dama bëgg Ok. Ok, yéen góor ñi dama bëgg ngeen engagé wu ci jigéen ñi.
Waaw. Merci papa, bisous.
C'est bon.
Merci papa, on t'aime, bisous.
Bisous. Dama sonn sonn lay, dama sonn. Vendredi incha Allah damay am ajaratu Jaara Buso, madame Baaxum ma ca Angleterre, yaay Amy bëri jom ak valeur, dafay indi fii ay produits yoo xam ne mosu leen koo teg bët ci àddina. Vendredi, samedi bi incha Allah dama leen di jël yéen jigéen ñi ngeen di jaay gratuitement, bu kenn fay. Àjjuma Jaara Buso rek mooy ñëw moom kenn, parce que ay millions yu bari la yëkkati fay ko publicité. Mais samedi bépp jigéen ci àddina loo mën a jaay, ñëwal fii indi sa njaay mi, ma jël la nga jaay. Téléphone bi laay laay fee pour ma mën di jël, parce que bi passé non góor jaayaluma góor. Bu fi benn góor indi njaayam, soo ko fi indee dama lay bloqué TikTok. Bugguma góor bu ma góor bëgg, jigéen laay jaay. Yéen a ngi may merloo Ablaye Firipir, le fait que ngeen di répété góor. Àjjuma Jaara Buso mooy ñëw, samedi jigéen rek ay ñëw. Def yokk naa ci sa dimanche, samedi ak dimanche bi yëpp góor jigéen ñooy ñëw. Waaw, ku mënta ñëw samedi ñëwal dimanche. Ku ñëw samedi amal xel ne dimanche moomoo ko. Kenn du jël fépp jël fefet. Am na ci yéen ñoo xam ne da ngeen gàtt xel, da ngeen di ñëw samedi ñëw dimanche. Déedéet, da ngeen di may seen moroomu jigéen yu mënta ñëw samedi ñu ñëw dimanche, ngeen tàppote. Mbaa leer na? Mi may laaj boo deyee ku lay sul, preuve mu ngi noonu pour ma bañ góor. Jigéen du ma sul parce que den maa bëgg. Yéen ñi ma bañ imbécile yi, yéen a may suli. Waaye man kuy xaar ma dee nga sul ma, léegi tey nga dee man ma ne fi. Mu naan ma boo dee ku lay sul, yow sa àdduna dee rek nga xalaat ci man. Xam nga lii moo tax man bëgguma leen. Jigéen ñi ñu ngi naan Yàlla nga gudd fan samedi incha Allah, ñu yow ngay xalaat dee. Xanaa xamoo paa yi doon wax duma gudd fan yëpp fekkee naa seen dëj yi. Moytu ma de, lu sérieux laa la wax. Naan soo dee ku lay sul, yow dee rek nga xalaat ci man. Ay ay ay, yaa da doomi xaj. Samedi jigéen ñi ñooy ñëw jaay suma live, dimanche jigéen ñi ñooy ñëwaat. Mayuma góor bu fi góor ñëw. Man ma pour ji góor ñi nag, man ku ma fekk ma taal live di jaayal góor bagaasam, man luñ ma war a wax.
Allo.
Allo, nee na Guèye, samedi la sa anniversaire. Happy birthday to you. Allo, baal ma de, yuuxu yi dafa guddi, baal ma madame, jarul mite, baal ma. Foogoon man kenn maa fi nekk, maa ngi jéggalu.
Naa def Am problème, yow loo def noonu la.
Jërëjëf.
Ma ne dama am benn problème.
Massa.
Seet bu bees laa bi ma sëy see yàggul waaye sama jëkkër daal. Pirip dib rek mu wàcc. Duma doyal ci mbir mi daal te ñemewu ma wax.
Lu tax ñeme woo wax?
Mais dama bëgg góor, li ma def ni danga ko xeeb, di wax ay wax.
Mais boo bëggul góor looy bëgg jigéen? Na ko su la waxatee da ngaa bëgg góor, nga ne ko bëgguma góor, su ma koy jëkkër laa bëgg.
Moo jaar.
Gis nga suma doom nga.
Ah.
Munoo sëy, amoo satisfaction, nga koy wax sa jëkkër au lieu que mu jéggalul dem wuti solution, di la tontu naan da ngaa bëgg góor. Su la ko waxatee na ko bëgg góor moo tax ma sëy ak yow, mais sant Yàlla bi nga ma waxutee da ngaa bëgg ay góor, bëgg góor nga ma wax. Sa sullu bi laa bëgg te maa ko moom, defari ko. Demal nga jëndi àndalaa buri soq doy waar wala régu nga defar ko. Suma papa Cheikh Ahmed a koy jaay.
Te kaay ma wax la leneen, bébé. Bul nangoo nekk ci relation boo xam ne da ngay am du la naqari te doo ko ñemee wax. Luy loolu? Da nga war a am liberté wax li nga xalaat ak li nga bëgg. Mais dem ba ci lal bi bëggoo, ñemewoo koo wax. Pour lan? Góori sénégalais ñoo miin gaaw a daanoog nappaate. Ñetti fen leen lay fen.
Moo tax ma ñëw si yow wax la ko parce que damay dégg nga koy wax.
Dama laa xemem, da nga tooy, daf ma bett, dama stressé. Jamais au grand jamais ñu accepté ne ñoom dañoo am faiblesse sexuelle, dañoo gaaw a daanu, lii daf leen të. Te gis nga bëñ buñ ko raxasut mu tilim, ku yeewu sël mu woo taq, ay nopp den koy fomp, ay cokk den koy wat. Ñu ne ñoom duñ defar seen koy yi. Pour lan? Dañu feebar. Sa jëkkër dafa feebar. Solution bi am naa ko, àndalaa buri la. Na ko ñëw jënd ndax mu nekk ci jàmm. Jigéen ñi sonn neen. Ay foo ko xamee da nga miin góor ak li ma lay jox da nga ko xeeb. Su waaw, ku joxe lu manqué, lu tax duñ ko xeeb? Jeeg leen leen may, jànq leen leen may, dëbbu leen ba ñu mokk, tëddee leen leen normalement. Jigéen fekk waxul la dama sonn, baal ma, wàccal, doyalul. Te wax dëgg Yàlla nag, yéen jigéen, yéen góor ñiy xas jigéen seen jabar yi, da ngeen bëgg góor. Waa seen jabar yi buñ bëggul góor, lan la ñuy bëgg? Suñ leen bëggut yéen, lan ngeen di bëgg? Yéen santu leen Yàlla am jigéen yoo xam ne dañ leen di wax dolli ma, doyalu ma. Yéen a ñàkk jom.
Dëgg la. Man daal lu ma bëgg daal, yow sa produit yi ngay jaay ñaata lay jar? Man ma jënd ko ndax damaa bëgg mu yàgg sama kaw, mu téye ma xamante ne damay yuuxu, muy def ay yëf. Waaye koo xamante ne tri prix dip du ma sax 2 minutes, une minute mu wàcc. Xam nga tamit loolu tax ñu naan sëy.
Ca ci suuf. Li ma wax yépp ci àddina, nga toog naan yow yaay jënd àndalaa buri pour jox ko sa jëkkër. Wax yow li ma la déggal, yow déggoo ko. Suma njaay mi neex na, waaye yéen ngeen am ndam moo ma gënal njaay mi. Doo déglu li ma la wax, nga dem sa jëkkër wax ak moom, moom mu dem uti solution. Yow nga toogaat même live ma lay yedd, pareegu ma, nga naan ma ñaata lay jar ma jënd ko. Kon man li ma fi toog di live at yi yépp, man maa ngi conseil ñu ñàkk jom, ñu dul dégg. Man kañ laay am réussite ci yéen? Mu leer ma ne lii ndam la, man maa ko moom, dama am ndam. Loolu kañ lay am? Franchement, loolu kañ lay am? Seen niveau ñàkk jom vraiment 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 daf ma dépassé. Su ma bëti sax ñu ngi xesen ci seen ñàkk jom. Ah déedéet waay. Wàccal. Ku ma fi indil biir doo fi wax allo. Jaara Buso dafay attend the first Gambian Trade Fair in Edinburgh ca Scotland. Dina fa am standam. Sëriñi nante dafay ànd ak moom gunge ko every day. Ñu koy live ca Angleterre, àdduna di ko yëg muy toj. Kon loolu bugg naa mu leer. Ñi nga xam ne yéenay seetaan, jigéen ñi soxla ma pour waxtaan ak man, dafa am séance privée, private session. Jaara jaara ñëwuma Angleterre. Man mënumaa ñëw Angleterre, maa ngi toog Amérique. Kaay nga sëy si sa sëy bi. Yow moom dinaa la wax suma waa ji mu fase la. Bi mu la takkee ba tey ñëwoo sëy si ci man, ñëwal ci jëkkër yi laa bokk. Yéen ñiy seetaana, numéro bii ngeen di woote wala ngeen bind dama bëgg séance privée, dina la wax ñaata ngay fay, fan ngay faye, ñu waxtaan. Waxtaan ak man. Am na loo xam ne du ngeen ko mën a wax ci public bi. Ñu waxtaan, dugg ci ruq yépp, ut solution, ngeen am jàmm. Yéen a ngi dégg? Waaw, loolu dama leen koy defal. Beneen ba ca des, benn taalibe. Waaye yéen, li ma leen bëgg a laaj, seetkat bi lëmbee dëkk bi fan yii, xam ngeen ko?
Seetkat bi nga xam ne mooy lëmbee àddina. Kaam ñëw na ci man de. Mën a seet jigéen la. Am Minasu Eva Nandite Dabanaar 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 Dabanaar. Dem leen ci seetkat bi mu seetal leen, ngeen xam seen sarax, ngeen dem sëy. Jël leen numéro seetkat bi, def leen 77 290 07 28. In English, +221 77 290 0728. Those asking the number in English, it is clearly written on the screen. Screenshot it and that's it. Kii moo dàq seet ci lu Yàlla bind. Dem leen mu seetal leen. Ba pare képp koo xam ne danga ma nopp, wax ko mu seet suma diggante yoon ndax saas mu ngi ci. Ba pare man ki may doxaan ba tey nangoogul, maa ngi koy doxaan muy bañ, ay ñemewuma la, óoluwuma la, nit da nga kii yëg sa bët yi, sa nangam ak sa nale nale, duma ko def. Dem leen mu seetal leen léegi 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 dëkk bi toj. Jamila, maa ngi laa nuyu loo ndaam sire gaydeel xujja kumba. Keroog yaa ngi ma doon laaj mbirum tukki, dama bëgg a tontu ci àddina ñépp jël ko. Képp kuy capturer captureel, ma wax leen tukki yéen ñi ko bëgg, lan ak lan ngeen di def pour Yàlla mi moom barabam jëlee leen fii yóbbu leen fële. Non, seetlu xaraamul, dem leen ngeen seetlu. Ay nit a ko xaraamal, mais Yàlla xaraamalu ko. Dem leen ngeen seetlu, ngeen xam seen soxla. Ku la ne seet dafa xaraam, buy génne dina xool météo lan la wax. Météo bi dina xool météo lan la wax, mu ngi tawam tawut. Loolu seetlu la. Aaya yiñ taxaw ba xaraamal seetlu, suñ ko fa taxawee dem def x-ray pour xam sa doom ji lan nga jur, dafa xaraam. Neen ñu may jàmm, diine l'islam dafa yomb. Kuy dund te amoo xam-xam, seetil ku xam mu wax la lu war a xew. Neen ñu may jàmm. Wuy leen ma fii, l'islam bi ñu am Sénégal amul sa thérapie. Da ngay am naqar ñu ne la muñal, Yàlla baax na, mais sa naqar accepté wul Yàlla baax na parce que Yàlla la ko teg. Dañuy fen rek naan yonantoo ko wax, kenn ci ñoom waxut la fu ko yonantu bi wax, ay nit a ko bind ne yonantu bi moo ko wax. Dañuy duul. Ku la ne seet dafa xaraam day fen. Xam nga lu mu lay wax, daf naan borom téere bi mu ne yonantu moo ko wax, waaye yonantu waxu ko kenn. Dem leen ngeen seetlu ji, buñ tesee yowmal xiyaam na leen maa leen ko wax. Bàkkaar bu ci am na ma ko Yàlla teg, dañuy duul rek. Lislaam leer na, dem leen ngeen seetlu ji. Pas-pas dafa weesu. Yéen kan ci yéen moo mën a dem ci seetkat ba nga gëm ne seetkat bi Yàlla la? Ñun gëm neen ne Yàlla kenn la, point. Ay petaaw ak ay nangam yëpp yam, ay tegtal la rek, suuf ak lépp. Dem leen seetlu ji. Ku ko ca gëmul nga téye sa bopp te may ñu jàmm. Ñun dañuy seet, dañuy seetlu. Dem leen, maa leen ko wax yéen suma njaboot. Ku leen ko wax na leen Cheikh Ahmed Cissé moo ne xaraamut, man jël naa responsabilité bi. Keneen ku gëm leneen sa affaire la. Yéen a ngi dégg. Ma ñëw wax leen ci mbiru tukki. Gis ngeen tukki dafa baax, dafa baax. Lu ngeen mën a jéem ci tukki, tukki leen. Di ngeen ci amee wërsëg, wala ngeen amee ci xam-xam, wala Yàlla ubbil leen ci seen bunti wërsëg. Saa yu ngeen jàppee ba pare, jàng leen subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa. Yow Yàlla, Yàlla nag ma yóbbu ma wër àdduna ci jàmm te am wërsëg ak xam-xam. Ñaan leen lii, bu leen ñaan dem Amérique wala États-Unis wala France wala Paris. Xam nga Paris ak France du benn. Paris dafa am, France am. Am na ñu xamut àdduna na den naan Paris mooy capitalu France, mais c'est faux, c'est archi faux. Paris dafa am, France am. Wala nga ne Angleterre ne Londres, du benn. Bu leen ñaan dem Londres wala Angleterre, ñaan leen Yàlla mu yóbbu leen ci àddina ngeen fekk fa seen jàmm ak seen wërsëg. Subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidi al harami ila al masjidi al aqsa. Billahi wallahi tallahi, kilifa bu mag moo ma ko jàngaloon, dama ko def ba sonn ci avion. Man damay tukki ba sonn, ba fii nii, fii ma toog nii, damay toog rek xëy rek tukki, duma ko tey. May ñëw Amérique, suma passeport bi daanaka visa bu am solo ci àddina am naa ko.
Te bu dul American Embassy, musuma taxaw ambassade te 2 minutes laa fa def, ñu jox ma 10 ans visa. Kon man lii ma leen di wax, Yàlla wan na ma ci boppam man. Ñaareel ba, biddiw dafa am waxtu bu muy feeñ. Dëkk boo mën a nekk ci àddina, 11 heures ci guddi, mooy 11 o'clock ci guddi, ba 1 o'clock ci guddi, muy une heure ci guddi, diggante boobu biddiw bi méngoo ak mbirum tukki ci lay ubbeeku. Ñaanal Yàlla tukki. Suma sabila yasaruhu, suma sabila yasaruhu, suma sabila yasaruhu 111 fois, mooy 111 times. Soo jampoo ba jampo, nga def ko 1111 times, mooy 1111. Yàlla dina la yombalal tukki. Même booy sangoo saafara pour tukki sa, xaaral ba 11 heures ci guddi, ba dig entre 11 heures ba une heure nga sangoo saafara bi, Yàlla dina la yombalal tukki. Gis nga, mbir yépp nag ci itte lay matee, waaye Yàlla bu ko dogalee rek itte bi dafay yomb. Te ku leen wax ne bul tukki waxul dëgg. Man de wër naa àddina, mais bi ma ñëwee Amérique amee naa fi xeeti xam-xam yoo xam ne xaw ma ko woon ci àddina, ci Yàlla, ci suma diini. Te dara mayut ma ko lu mooy ñëw bi ma ñëw Amérique. Ngeen gisee may wax xam-xam, nit ñi naan dafa am xam-xam, bokk na ci suma xam-xam mooy déglu nit ñi, mooy màndu ak tukki. Dee leen tukki. Képp koo xam ne li ma wax daf la raw, nga bëgg ma répété ko, duma ko répété. Da ngeen di dem YouTube, ngeen cherché Cheikh Ahmed Cissé officiel. Live bu jeex fii fa laa koy defee. Bu leen neexee tam ngeen jël thérapie fay ma di ma laaj ci xam-xam may tontu. Yaa ma fay une heure de temps nga ma fay, damay toog ak yow, wax ak yow. Nga laaj ma sa jëkkër bu la meree ban ñaan, ma ne la am. Soo nangamee sa xol bi bu woowee ban ñaan, man thérapie rek laay fayee ko. Ku ma fay une heure de temps yaa ma moom, man benn ci rek laa. Soo ma fayee rek ma tëdd, amul benn problème. Mais wax ji bu la rawee, demal ca YouTube ba nga bind Cheikh Ahmed Cissé officiel, wala suma TikTok bi ci kaw, boo laalee lien bi rek mu yóbbu la YouTube. Après 2 heures de temps dama koy upload, du ma yokk, du ma wàññi. Ni mu nekkee ci live bi rek noonu laa koy dugalee. Ñu ngi dégg. Kontaan naa ci seen jëmm, jërë ngeen jëf. Yal na Yàlla defal leen yiw. Aysa Abdou Baram ba ma mu naan waxal ci groupe bi, maa ngi dem. Suma njaboot gi, kontaan naa ci yéen. Suma doom yu jigéen yi, bég naa. Yal na leen Yàlla defal jàmm. I love you all. Jërë ngeen jëf. Takk gi fomm na waaye ndawtal gi fommut. Faama Ñas mu baax mi, la puissance lan nu mu tudd sax ci TikTok bi. Am naa benn doom bu tudd Ajaratu Faama Ñas, di sëtu maam Khalifa Ñas. Daf ma ne takk gi fomm na waaye su ma yéenee ci yow dama koy motal, yónnee ma 150 000. Suma xol bi sedd, kontaan. Mu ca de mu yëkkati ñeenti 10 mètres jasneer jox ko Pape Mbaye essentiel, fay ko 200 000 pour mu ñawal ma. Billahi wallahi tallahi, barke Cheikh Ahmad Tidiane, ni ma ko waxee nii la ko defee, yokk ma ci wàññiwu ma. Damay bañ mbokk yi dégg ko naan ko yaa defal li Cheikh Ahmed. Xam nga nit da ngay gërëm nit sa indil nit ki problème. Minaasu nee na ma jox na la li nga mën a joxe. Incha Allah amul benn problème. Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Kontaan naa ci yéen. Dama bëgg a jooy, dama am envie jooy, mais mënuma jooy. Kan moo may jooyloo? Kan moo ma mën a jooyloo? Xam ngeen lu may jooyloo sax? Yéen xam ngeen lan moo ma mën a jooyloo? Xam ngeen ko, xamu leen ko. Maa ngi dem ba suba. Laay fi fajar bi ma indiwaat ko wala ma bàyyi ko noonu, jaru ko. Da ngeen ko namm? Non, suba 10 heures heure Sénégal ñëw leen. Ñëw leen 10 heures heure Sénégal, ma xam nga yokk bagage. Suba moom damay say. Képp koo xam ne 10 heures heure Sénégal rëcc na la, nga yow ñëwoo ci TikTok bii, sa àdduna yàqu na.
Contre les genre les mooy ñi nga xam ne ay armées yi, ay armées rebelle lañ. Ñooñu loo tax muy dóor, te buy dóor ay civil ñooy yëg les répercussions. Civil yooyu ñooy daw, te civil yooyu actuellement bi ñu dawee, ñu ngi dem ci ay tente lañ dëkk, ci ay tente. Ñii dañuy feebar, duñ mën a faju. Ñii dañuy xiif, duñ mën a lekk. Sedd baa ngi leen di rey. Donc naa leen wax nombre de personnes yi déplacé wu. Donc ñu ni le 10 avril, le Pakistan affirme ses frappes visent des groupes armés qui attaquent son territoire. Moom laa wax sànq ci wolof. Ñu ni le 10 avril 2026 bi passé, 94 000 personnes ont été déplacées. Ñu teg ci 13 400 familles, 13 400 familles instant yi daw nañ, daw làqu lañ. Instant yi ñu ngi ci ay tentes lañ dëkk. 94 000 personnes depuis 10 avril léegi, 94 000. 10 avril, tey la kañ? Le 21 avril, 11 jours, en 11 jours. Xam nga lii kon garaaw na. En 11 jours, 94 000 personnes ont été déplacées. Ñu ngi ci sedd bi, ci ay tentes lañ dëkk, amuñu luñ lekk, dañuy feebar, duñ mën a faju. Xale yi nag moom, waxu jàng moom kenn waxu ko, waxu jàng moom foofu moom ku tal jàmm, ku amul jàmm doo wax waxu jàng école. Ñu ni contraint de vivre sous des tentes avec peu accès à la nourriture, avec peu accès à la nourriture et aux soins médicaux de santé ou à l'éducation. Donc ñu ni le Pakistan affirme que ces frappes visent d'abord des groupes armés qui attaquent son territoire. Donc au 10 avril 2026, 94 000 personnes, 13 400 familles ont été affectées et déplacées dans les provinces de Kunar, dans les provinces de Kunar, donc, et de Paktika et de Khost. Donc ñu ni affrontement intense en février, début mars 2026. Au total, plus de 20 000 personnes, plus de 20 000, au total plus de, non, 20 000 personnes de 20 000 familles la. Danaa ñëw le 10 avril ak le 11 avril moo nekk 13 000 familles ñoo dem ci 11 jours, 13 000 familles ci 11 jours, 94 000 personnes supplémentaires ñoo dem. Mais total bi laa leen di indil ci depuis février, début février. Donc ak li mës a dem Pakistan.